Aniŋ moo jamaalu be daamiŋ na, i ye moolu yaamari ɲaamiŋ, n ka n buloo kuu nuŋ, n ka n buloo seneyandi nuŋ, n be daa wo daa. Suma mbokki xarit yi, ñu ngi leen di ñaanal, di leen wax ne coronavirus feebar boo xam ne dafa am ba pare, te am nañ si report yi nga xam ne mu ngi fii ci réewu Gambia. Nañ leen try ñu moytu joxante loxo yu bari, ñu moytu fu nga xam ne mbooloo bi bari na lool trop. If you notice anything in your body, please contact 1025. That's the number to dial. It's an emergency number. Ala baraka baake. Wassalam.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñoo seetaan, rafetlu seen seetaan bu baax a baax, dalalaat leen fii ci biir kër gi Eye Africa TV, si programme bi nga xamante ni ñu ngi ko duppee Suñu Réew, muy ñëw àllarba bu nekk. Comme ni ñu leen ko dee waxee saa yu nekk rek, ñu ngi am fii ay waxtaankat yi nga xamante ne ni seen xam-xam màcc na si lu ñoo waxtaanee. Tey nag programme bi dafa am solo bu baax, yu bëri la ñoo laal. Ba pare tamit dinañ jokkoo ak ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, andi leen yaatal ak faram-fàcce si lépp lu ñuy waxtaanee. Ki ngeen gis nii nekkatul gan, dafa mel ni moom permanent contributor la si programme bi. Ma dalal ko, su paree ñu dem si ki nga xam ne moom moo nekk foofu ca Angleterre. MC, bismillah si programme bi.
Jërëjëf, Alaaji, maa ngi la nuyu di la gërëm bu baax a baax. Comme noo ko waxee rek, du ma gan si programme bi muy Suñu Réew. Xam naa noo ko waxee tey, waxtaan bi dina gën a yaatu, nga xam ne ni gën a mën a discuss lu xew si réew mi fu mu nekk nii. Lu lëmbee si réew mi ñëpp xam nañ ko jamono bu ñu toll nii, muy coronavirus bi. Yëpp xam naa ni ko gën a waxtaan tey si réew mi, si réew emergency yëpp, xam naa ne moom dinañ si dugg bu baax a baax tam pour askan bi. Tey foog naa ne waxtaan bi du nekk waxtaan di political daka blame.
Du waxi politique.
Waaw, du waxi blame wala du blame kenn. Lu gën a am solo mooy ñëpp war a ñëw together pour gis ne common enemy lay am pour xeex ko mu gën a si réew mi. Loolu lañ ko waxtaan tey si programme bi. Jërëjëf.
Jaajëf. Ba léegi nu ñu leen ko waxee woon rek, am nañ tamit ki nga xam ne doomi réew mi la, ñu gën koo xamee ci Mr Lamin Tamba. Mu ngi foofu noonu ci bitim réew, dëkk bu ñu gën a xamee Angleterre. Mr Tamba, can you hear me?
Yeah, I can hear you fine, very well. Thank you very much.
Welcome to the program, sir.
Thank you very much, Mr. Ceesay. Thank you very much for inviting me to the platform. Good to see my comrade MC as well, MC Cham. Thank you very much. Good evening.
Wonderful. There you go. Xaw ma ndax dina dégg olof, waaye tey tamit ñu ne Jola duy dégg olof ba, waaye tey suñ Jola bi tey fu mu jaar mu làkk olof tuuti.
Waaw.
Waaw,
dinaa jéngu nag, dinaa jéngu.
Waaw, dégguloo boobu yomb na kon. MC, ñu commencé ko si yow.
Waaw, thank you.
Gis nañ dëkk bi nu mu nekk di demee, am wax yu bëri ñu ngi wax, dañoo dugg de xuus rek si programme bi straight.
Waaw.
Ñu ngi séntu beneen guest tamit mun na fi ak si any moment. Waaye gis nañ, nañ commencé si jàngoro bi muy coronavirus bi, nu mu nekk di def si àdduna bi ak lu mu nekk di def si Gambia bi. Ñu bëri ñu ngi wax ne comme nguuri Gambia bi lu ñu war a def nekkuñ di ko def comme niñ ko nekk di defee. Lan mooy sa jàngat si loolu?
Waaw, suma jàngat si mbir bi mooy nguuri Gambia waroon naa gën a gaaw si mbir bi pour gis ne saafara nañ ko. Because soo bàyyee xel, bu Sénégal, bu ñu jotee Sénégal am na benn case rek, Gambian government war na mën a taxaw bu baax, defar seen matuwaay si wàllu border bi ak si wàllu airspace bi tam ak airport bi. Ñu taxaw bu si baax. Waaye suñu bàyyee xel ne ñu ngi doon xool ne waa ku ñu génn, ku ñëw si border bi ñu screen la. Xam nga am na benn tey Gambia dafa bëri ay border. Am na benn tey duñ jaar si yo deuxième border, mun nañ jaar si yeneen yoon dugga si. So foog naa government bi dañu war a taxaw bu baax a baax tam. Comme wax naa ko suma doon wax ne nekku jamono bu xam ne dañu war a blame game, waru faa nekk. Lu am léegi fu mu nekk ne ñëpp ñëw together pour gis ne xëy neen feebar bi génn si réew mi fii. Waaye nguur bi tam si beneen boor bi tam war na mën a taxaw bu baax a baax tam. Because tey coronavirus bi tam Gambie ni ba léegi am na léegi gëmuñ ko. Amee soo weesee ñu ne lii waxi politique la wala lii ñu ba tey liggéey boobu dañ ko war a def. Amee tam suñu feebaree léegi sax ñu nangu dem lopitaan. Loolu nga rek suñu demee lopitaan ñu teg leen benn place tam. Loolu itam ba tey problème boobu Gambie ñu ngi ko am fu mu nekk nii. So yu bëri tey mu ngi am si réew mi, parce que nguur bi fu mu jaar ñu dem a taxaw tam waxtaan ak askan bi tam. Peut-être njiiti réew mi tam baax na tam muy génn tam di waxtaan ak askan bi tam si làkk bu nga xam ne tam nit yaa ngi ko déglu, because nekkul làkk anglais rek mooy la ñu mën a déglu. Mën ngaa jël local language bi si wàllu olof, wàllu socé, wax communication bi noo ko mën a defee rek mu egg si nit yi rek am na solo. So foog naa ne nguur ba léegi tam Ministry of Health ñëpp gis nañ seen taxawaay, ñu ngi def lu am solo, ñu ngi update Gambien si lu xew, ñu ngi koo gis. Tey jot nañ information ne ñu xam ne amoon nañ coronavirus, tey fu nekk ne discharge na, loolu good news la si Gambien si, pour gis ne tam ragal bi tam mu mun a wàññeeku si réew mi fu nekk nii. Léegi da nga des biir moto sax nga saxaat sax ñëpp tiit, te loolu common feebar la, saxaat, sore throat, loolu yëpp ak yaram fii ba loolu yëpp dafa am fii balaa feebar di am, yaa ngi ko doon am si réew mi fii.
Waaye waaw, nekk na lu raglu.
Waaw, loolu bëri na fi. Wala léegi soo ko amee rek am nga problème. So léegi soo demee léegi lopitaan sax dafa gis kenn, ñëpp ñu nga ragalee lopitaan. Parce que fu mu jàng nga def lopitaan bi tam nga faju, nekku ne bee feebar mu fi nekk, am feebar bi yaa ngi ko war a am tam.
Su ko dem itam tam fu mu jaar nguur bi jëm a taxaw tam waxtaan ak askan bi tam su ñu gën a wane ne lii feebar bu nga xam ne la tam waruñ koo caaxaane. Medical doctor yi loolu gaa di advice nañ ko jéem a teg distance yi, raxas suñ loxo yi, loolu dafa am. Soo amul sampo, amal saabu raxas sa loxo am set. Loolu yàgg na fi sax balaa feebar di ñëw yëpp, set dafa am solo.
Waaw, set moom lu important la.
So I think that loolu ba tey war nañ ko mën a dugg bu baax a baax tam. Nguur bi tam war nañ taxaw bu baax, matuwaay yi am solo lañ war a jël si lii, because feebar bi suñ dëkkuwaay nu mu mel dafa garaaw. Dëkkuwaay Gambien sax fa mu mel, ñëpp ñooy demalante, ñooy toog benn place, ñooy dem ñeenti, ñooy dem xew. So yooyu yëpp suñ waree tey loolu ko distance boobu su waree am problème dafa am si réew mi.
Nekk na lu ama am solo. Am dinañ dem tamit si suñ gan bi nga xam ne mu ngi foofu noonu ca Angleterre. Am Mr Tamba, am gis nañ am comme nit yi ni ñu ko doon waxee, ñu doon wax ne nguuri Gambia dañ war a tëj border bi. Gis nañ tamit am buñ tëjee border bi, gis nañ président bi wala government bi ñu receive criticisms yu bëri. Lan moo nekk sa jàngat si loolu noonu, si sa gis-gis?
Waaw, Mr Ceesay, comme MC lu mu doon wax few minutes ago, loolu la nguuri Gambia since buñ amoon suñ first case bi, balaa wax bi di sori, ba nuyu suñ health minister bi ak suñ director of health promotion, because ñaar ñi ñoo nekkoon di taxawal suñ country bi from day one. Coronavirus bi, since muñ ko breakee globally, feebar bi dafa garaaw because mu ngi affect all countries, mu ngi affect numbers yoo xamante ne mu ngi concern the World Health Organization bañ declare ko as a pandemic. Pandemic bi mooy feebar boo xam ne dafa affect nguur yu bari, dafa affect almost globally, dafa affect some certain numbers. Su affecté the amount of countries ak amount of numbers, dañ ko dee declare as a pandemic. Duñ ko dee declare just because people said declare it as a pandemic. So coronavirus bi dañ ko declare as a pandemic about 2, 3, 4 weeks balaa Gambia government ñuy allocate budget. Yeah, because that's where it start. Foofu la dee doore. Government balaa dara di xew, balaa ngaa door di xeex jàngoro boo xamante ne mu ngi affect àdduna bi yëpp, dangaa am pour allocate budget for resources, because ñun lu bari duñ ko dee jagat si suñ réew mi indi Gambia, duñ ko dee jagat, dañ ko dee import. Yaa ngi maa dégga?
Waaw.
Te suñoo import suñ bagage yi dafa important, benn façon important boo xamante ne government suñ yëgee ne dara mu ngi xew si àdduna bi te xëj na dafa affect Gambia, dañ war a jël preemptive action, ye advance action pour ñu mun a import all equipment, preventative equipment, personal protection equipment. Dañ ko war na import a long time. Bul xaar ba buñ suñ amee suñ first case bi nga door di allocate budget ak equipment si medical services yi. Waaw, education amoon na, because si time yi social media lañ nekk fu mu nee nii, ñu bari xamoon nañ coronavirus balaa muy àgga Gambia, balaa muy dugga suñ dëkk bi. So Barrow ak government am, since buñ amee first case bi, ñu ngee try, ñu ngee def lu ne luñ leen criticize. Since first case bi, at least ñu ngee dem toe to toe with the coronavirus, apart from suñ président bi moo xamante ne nekkul di waxtaan ak waa Gambia. Waa suñ health minister ak suñ promotion director of health promotion ñu ngi communicate. So the first thing ñu waroon a def mooy coronavirus bi mu ngi affect yeneen countries yi. Most of those countries duñ mun a àgga Gambia apart from flying into the Gambia. No fly zone bi or no flights to the Gambia, dañ ko war na implement a week or two balaa ñu daan am suñ case bi. Ni kon suñ first case bi duñ ko daan am. Barrow government dañ yii torop, dañ toog ba affaire si buñ doore di threaten Gambian lives lañ door di implement some of the preventative measures. Yaa ngi maa dégg? Border bi, man as a former public health officer dama am different opinion. Dañ waroon a tëj border bi. Border bi nekkul ne danga koo tëj ba foo xamante ne nit ñi mënuñoo jaala. Danga put systems in place, because soo tëjee border bi nga def ko watertight, nit ñi dañoo jël ruuxa ruuxa yi, yeah, ñuy dugga si, doo mun a control nit yi, doo leen mun a jàngal si mbirum preventative measures yi. So dangaa bàyyi nit ñi ñuy ñëw si border bi, ba dangaa make sure border has tight control measures. Ku ñëw rek dafa jaar in a certain entry point. Entry point boobu dafa am disinfectants, mun naa am hand sanitizer, mun naa am saabu. Su dee government bi at that point mënuñoo afford Hand sanitizer in large quantities. Mun nañoo teg ay siyo wala ay gallon pour que ñëpp, képp koo xam ne dafa jaala border bi dugga si Gambia, mun naa raxas loxoom, mun nañ koo jox leaflet, mun nañ koo jox educative stuff, mun nañoo am temperature test, mun nañoo def coronavirus test boo xamante ne dafa identify who are the risk people. Any passenger wala traveler boo xamante ne dafa am high temperature wala signs of coronavirus, doo ko dee bàyyi mu jaala. Danga koo teg in a room or a sort of temporary holding area pour quarantine. Then you call the medical services, ñu ñëw def advanced test. De su dee dañ ko suspect ne dafa am coronavirus, mun naa jaala dugga Gambia. Waaw, bu duggee Gambia nag dafa dem quarantine, ñu observe ko, seet ndax dafa am sign coronavirus. Suñ government bi foofu lañ yéex a jël action nag, dañ yéex a tëj airport bi, dañ yéex a tëj border, te border bi gisoon nañ QTV ñu ngi ko film ne border bi amutoon benn control even a week after bu ñu amee first case of coronavirus. So Barrow government dañ war a door di act in advance, dañ war a bàyyi di xaar ba nit ñi suñu leen presso, nit ñi buñ leen criticiser, ñu door di def dara. Nguur du dee doxee noonu. Nguur da ngaa am think tank, da ngaa am ñu dee xalaat 5 weeks, 6 weeks, 7 months, 10 years, 15 years, 50 years. In the West dañ dee am people who plan for the country 50 years in advance. Loolu lañ war a door di def si suñu dëkk bi nag. Su dul loolu, dañoo bugg di am ay kind of jafe-jafe yi ne yoo xamante ne they easily avoidable.
Kon yow si sa gis-gis dafa mel ni government bi dañ late a act, dañ waroon a act balaa ñu act si moment bu ñu act.
Waaw, since ñu xamee ne China am na coronavirus, ñu dégg Italy am na ko, ñu dégg America am na ko, straight away. In fact, fu mu nee nii, China suñu amee any contagious virus, right, every part of the world should get ready, because ñun am nañ a lot of Chinese in our country that travel in and out, Gambia, China, Gambia, China. Yeah, suñ xamee ne mu ngi affect Chinese in thousands, mu ngi rey people in thousands, mu ngi rey nit yi in thousands, we should be prepared for it straight away. Flights from China, from Wuhan or any connection to any China, dañ leen waroon na door di quarantine straight. Why? All the orders of our equipment, budget bi should have been in place well in advance. Dañ later act, that's the problem. Waaye since buñ amoon suñ first case bi, wax nag neexut, but we have to give him, Barrow government, a little bit of credit. They were late. Mun nañoo lor dëkk bi big time. Waaw, fu mu nee nii, at least the health ministry, they're doing every single thing. They're up to pace now. Xaw ma lan lañ nekk di def on the ground, but at least with updates, tey maa ngi gisoon suñ télé ne ñaari patients yuñ admitoon noonu with coronavirus, ñu ngi leen a waaj a discharge because
Waaw, ñu ngi leen discharge already sax. Boobu tamit beneen point la boo xamante ni dinañ si ñëw. MC, dégg nga bu baax Mr Tamba lu mu wax. Dafa mel ni yéen ñaar yéen a saytu benn xalaat bi, waaye amoon nañ fi koo xamante ne ni si communications department si ministry bu yore wàllu jokkalante bi la nekk. Mu ne balaa ñu doon impose border closure yooyu noonu, dañ doon nata seet ndax Gambia am nañ dund bu mun a amee Gambian si for a period of time balaa ñu doon def any decision. Ñu ne dañ bëggoon a xam ban moo nekk lan, ban façon lekka lañ am si dëkk bi boo xamante ni de mun a dundal Gambien yi. Xanaa loolu yow dugut si sa xel?
Waaw, man loolu jëluma ko suma xel, because suñu waxee de nata ne comme wàllu dunda bi ne ñoom léegi comme like Gambia mun a dunda xëy na for 3 months without suñu tëjee border bi. So dama foog ne loolu nguur war naa mun a xam loolu in advance ne léegi bu ko right now soo déggee feebar bi am na in Sénégal, parce que Sénégal ak Gambia dafa close, nit ñaa ngee dugga di génn, dugga di génn. So the best thing mooy lu mu war a am mooy Ebola amoon na Sénégal, amutoon Gambia during Jammeh time. So foog naa ne Barrow nguuram lu mu war a def mooy ñoom ne war a jël matuwaay am solo. Ñu gis ne close nañ border bi, airspace close nañ ko.
Matuwaay yu ñu jël yow
Matuwaay yu ñu jël si doorin bi doyut ma wala jamono bu ñu toll nii dëgg-dëgg things ni ngay improve, nit ñaa ngee dugg, ku nekk ngi ñëpp ñu ngi jël seen loxo bu nekk am wan Gambie mu ngi, yaa ngi koo gis fu mu nekk nii. Kenn ku nekk mu ngi jóg taxaw pour gis ne lii génn si réew mi. Even politiciens sax léegi bàyyi na seen political activities yi, focus si this coronavirus bi. So dama foog ne matuwaay boo xam ne nguur waroon nañ koo jël at the beginning, because man maa ngi fàttaliku GDC suma parti, on the 2nd of March leen benn press release au président bi ne ko ne sa tour bu nga xam ne yaa ngi koo def in Basse, cancel ko, nga ñibbi si Banjul, nga toogaat sa cabinet, sa ministre yi, nga waxtaan ak ñoom, nga si ko Sénégal am na ko already.
Waaw, jamono boobu vice président
Waaye jamono boobu dégg, jamono boobu président Barrow bu ñëwee, faale waxi kenn, dafa jóg dem Dakar. Dakar da nga am already, yaa ngi am coronavirus, nga jël 40 delegates, nga ànd ak ñoom dem Dakar.
Waaye foog naa time boobu délégué woon na vice président bi pour mu cabinet meeting.
Xam nga, soo amee di vice président, président bi su ñëwee taxaw moo gën a am doole. Président bi mu ngi ci réew mi fii, soriwul, Basse la nekk. Dog trip am bi na ko jël itee, because tey feebar bi dafa nga xam ne amul garab mun na koo faj, su lu gaa yi wax, lu expert yi wax, garab moo xam ne mënu koo faj. So su nekkee lu happen ne yaa ngi gis ne Sénégal am nañ ko, opposition party bi taxaw na mu ne la dogal sa trip bi nga ñëw si, ñëw Banjul, waxtaan ak sa ministre si, ngeen jëm a taxaw di si matuwaay nga xam ne du dugg si réew mi, ñu jox la ay solution xam ne moom nga war a jël. Lu war a di bare taxul, loolu taxul, dafa bàyyi trip am bi, dafa bàyyi loolu, continuer dem Dakar. Ana fa délégué si bu leen Dakar, jamono boo Dakar a ngi am already, ni ngi am naka, ni ngi am case yooyu, ni ngi am Sénégal. Dafa ñëw ñaamun tegu si 2 fan, Gambie am case.
Waaye boobu it's not connected. Voilà.
Understand nga? So So déedéet, xam nga lu ma laa wax ne loolu yëpp.
Déedéet, déedéet, MC. Ay, da nga nekk di try pour connect ñaar yooyu wala?
Déedéet, déedéet, connect guma ñaar yooyu. Wala dama laa gis ne buñ la waxee boobu, soo xam nga ne Sénégal am na ko already. Foo war a def mooy nga cancel sa all trip, nga cancel everything, nga toog si réew mi, waxtaan ak sa technocrate yi, or sa minister of health yi, ngeen waxtaan léegi fu mu nekk ne Sénégal am nañ ko. Lu mu war a def mooy, moo tax mu war a jël mooy ñu close border yi, close airspace yi, ñëpp ñu toog suñu biir fii. Am na, xoolal léegi Guinée Bissau la am nga ki am, amu benn case. With all the coow, Guinée Bissau amu benn case.
Guinée Bissau, Guinée Bissau gars yi register nañ case.
Kañ lay register?
Register nañ léegi, right now ñu ngi am eight cases, if I'm not wrong.
Kon boobu yàggut.
Waaw, yàggut, waaw.
Yàggut, waaw, Guinée Bissau mu ngi close woon, dañ close woon yëpp. Suñu ko waree am eight boobu, eight boobu sax fii laa ko door a dégg.
Ok, waaw, gars yi am nañ cases.
Waaw, waaw, dégg ko.
Waaw, ñu dalal tamit Mr Essa Damfa. Essa Damfa moom tamit duggan si programme bi. Xam nga ñu ngi maintain distance bi, moo tax ñu soriwante nii fu nekk nii, xam nga doo leen mën a poñtante, doo leen mën a nuyuwante tamit.
Non, tey moom xam nga tey blame game amul.
Waaw, so Mr Damfa, dalal nañu si programme bi. Mr Damfa moom, he is a aide to the president. Comme niñ ko xamee, moom nekk na ki nga xamante ni daf dee jàppale président bi si agenda yi nga xamante ni si ñoom la nekk. Welcome to the program, sir.
Thank you very much, Mr Ceesay. Di jaajëfal suñ déglukat yi or viewers yi, wherever they might be. I just found them started already. The program is already kicked off. So di leen
I'll put you up to date. You look nice, by the way.
Thank you.
You look nice.
Thank you.
So lu ñu doon waxtaanee mooy fu ñu starté mooy corona bi, because ñe réeréewuñ mbir nu mu nekk di demee si àdduna bi ak particularly in Gambia. Ñu bëri ñu doon criticize président bi ne dafa waroon a act before lii yëpp doon xew. Bu mu acté ba pare, nit yi tamit ñu ko doon criticize, ñu ngi wax ne warutoon a close border yi. So la moo nekk yow sa assessment, la mooy si sa gis-gis?
Waaw, loolu, gis nga, soo nekkee nguur, much more in democratic dispensation, comme boo xam ne nguur bu démocrate, da nga sóoraale, da nga war a sóoraale dara. Yow yaay jël sa matuwaay, yow yaay jël sa décision, nga déggu ci. Waaye opposition, yow loo rafet rafet sa taxawaay, foog ñu am ci ay gàllankoor oo gis yoo xam ne, you know, pour seen political score la. Always they are taking things in another dimension. Xam nga ne loolu comme ñaari jabar la ñoo seey si benn góor, understand nga? Wuje waaw, duy mun a Duy mun a, naka lañ ko dee waxee, pour wane ne sama lifin bi, suma co-wife bi, sanseam bi rafet na, taaru na.
du, juboo.
Du musa concord. Even co-wife am sax moo ko gën a daax, du wax. Understand nga? Waaye ñun ñëpp xam nañ ne this pandemic mooy corona bi, réew mi bu nekk, all these five continents, 100 and almost 200 countries.
Now 204.
Ñu register, understand nga? Almost every country, every continent am nañ ko. They all have their own way of approach. There's not unique way of approach boo xam ne réew mi yëpp loolu lañ jël. Loolu amul, because it's like an emergency. Understand nga? Ku nekk da nga war a segaat, xalaat, xalaataat naka laa mun a, as country, naka laa mun a defee, naka laa mun a jànkuwanteel pandemic bi, naka laa mun a defee nii, naka laa mun a defee nii, naka laa mun a defee nii. Loolu moo tax ñu country yëpp am nañ plan A, am nañ plan B, am nañ plan C. Loolu lañ dee defee seen affaire yi. Loolu Gambia tamit the same thing la nekkoon, nekk di def. First and foremost, bu gars yi xam nañ ne pandemic bi am na si réew mi, président bi dafa am cabinet meeting boo xam ne daf ko defoon ak ministers yi, understand nga? Ñu sas Minister of Health, understand nga? Ñu ne ko léegi aduna bi ñu ngi register case bi, ñu ne lii ak lii ak lii. Ñun tamit dañu war a def loolu. Moo tax ministre bi dafa jël jéego, train staff yi, yóbbu leen si border yi, entrance, both sea and air border, pour gars yi def fa foofu noonu ñoo xam ne ñooy check ñi ñoo dee dugga, ñoo dee génn réew mi, pour ñu test leen ndax am nañ symptom or signs and symptom of this virus, this pandemic.
So gars yi loolu lañ daan def ba ñu ñëw ne ñëw ak ñoonu noonu, ba ñu gis ne suñ Africa bi dugg na Africa ba dugga si suñ next door neighbor, understand nga? Government tamit jël another matuwaay, gis ne dañu war a close border. Mu dem ba si gannaaw ñu gis ne léegi gars yi dañu war a jël ay transit pour jóge yoo xam ne hotspots country lañ di ñëw fi, mu commencé moo tamit jël airspace bi mu close ko, understand nga? Waaye ba tey seaport bi close wut, because boobu tamit am na ay yoo xam ne dañ ko def ko sóoraale, because nit ñi war nañ dunda.
Waaw, ba léegi I'm not satisfied with your answer, with all due respect, because sa gis-gis laa nekk di wax, because ñu ne président bi dafa act late, waroon na act prior to even jàngoro bi mu doon dugga si biir Gambia bi, according to nit yi lu ñu nekk di wax. Ba pare nam. Waaw, according to MC, to be very precise, MC mu ne président bi waroon na act balaa jàngoro bi sax doon dugga si biir Gambia. Ba pare dafa fly on to Dakar, knowing fully well ne Sénégal mu ngi am virus bi. So loolu noonu yëpp, loolu noonu nekkut li nga xamante ni njiit bi moo ko war a def. La moo si nekk sa gis-gis, ndax dafa act late wala nu mu nekk di defee lay?
Non, xam nga ne loolu laa doon junju si suma njëlbéen lifin bi, dooreen bi. Ñoom, they are taking things on their own political score. Whereof They are criticizing because of they want to criticize.
No, there is no political
Because?
Yes, because da nga gis ne ñun ñoo yëpp ñoo bokk a xeex dictatorship. Ñu ne buggu ñoo gis ne you are insubordinating your own people, yoo xam ne nga jox leen place. Yow ministre ngay am, nga trust ko, jox ko place pour mu liggéey. As a president, why do you have to take all the powers conferred to those responsible persons like minister, nga def ko jël di ko mbubu every day, every day? Non, loolu du
Mr. Tamba, do you share the same view? Do you share the same view with me, Mr. Dampha?
No, Mr. Dampha, nekkuñ di score political points. Man, coronavirus bi buñ ko annoncé that is a pandemic. If you go on my wall, I said, time to ditch political activities. Ñu mun a nekk benn, ñu unify, ñu xeex pandemic bi. Loolu laa mo first have been that on my wall that particular week. And that was the last time I started picking on Barrow. Boobu laa géej a pick Barrow on anything until bés bu mu demoon Sénégal dellu si, joxewut speech, waxut ñu government am lan lañ plan pour nit yi, just in case pandemic bi bu aagee Gambia. Si ëllëg si, foog naa second day or something like that, ñu am case. Yeah, fekk time boobu, a week before that, nit ñaa ngi ko naan, "What is Barrow gonna do? What is Barrow gonna do?" Barrow du wax, Barrow du update kenn, Barrow du am Q&A, Barrow du inspire kenn, Barrow demut hospital pour, yes, dafa empower minister, and the minister is working 100%, dëgg la. But at the time of crisis, dafa am the best paid civil servant ku ñu am, dañ ko elect to inspire people. Dang dee dégg lu nit ñi dee wax, yeah? Boo nekkee président, kaddu rek la. You're just an ordinary person, you have a title, but your word is more powerful than any other person on the land. Waxuñ ne Barrow dafa dem duga suñu hospital, suñu lopitaan, muy faj nit yi, wala muy dem di seeti ñu feebar. No, waxuñ loolu. Waa président baatam dafa diis, dafa am maana. Su waxee rek ñëpp a ko dee déglu. Whether it's nonsense, because Barrow si boppam, most of his speeches are not inspiring. Waaye at least nit ñi dañ ko dee déglu compared to the health minister. Luñ bugga mooy su dee every day is too much, comme Trump ak Boris Johnson ak every European and many countries, not just European, su dee seen président luñ nekk di def every day ñuy jéena di update si nit yi dafa bëri si Barrow, he can't do that. Yeah, mun koo antal. Na ko Barrow wax nit yi ne, ok, mënuma koo def.
Mr. Tamba, excuse me, are you not satisfied with what the Ministry of Health is doing?
But at the meantime,
Well, or the minister per se?
I'm 100% satisfied what the minister is doing, but what is the minister's outreach? Comme Mr. Dampha lu mu doon wax at the beginning, mu ne dañ doon seet suñ statistics yi, ñaata mooy mun a, ñaata weer lañ mun a dem suñ tëjee border si. That is a crazy excuse. We have been having our governments for 54 years. Ñu ngi am government, ñu ngi supply suñ nit yi. Barrow si boppam moo waxoon nit ñi ne moom nguuram mu ngi am 5 months import cover. So therefore, emergency su dalee nit yi, da investigation ne dañoo seet naka la ñoo mën a supply suñ dëkk bi, the amount of commodities dugg na fi. That's just a very lame excuse, flimsy. Government has got all the statistics as to the incoming and outgoings of our commodities, how much we export, how much is coming in, what our gross domestic product is, what our domestic consumption is. Nguur war naa xam loolu better than any other institution in the country.
So it was just a pretext to buy time or what?
Yeah, it was just a pretext to buy time or to cover incompetence.
Okay.
Yaa ngi maa dégg?
Yaa ngi ko dégg bu baax.
Waaw, nekkuma di ko dégg bu baax, waaye xam naa ne the last points lu mu doon lifin, comme ma delluwaat back to what I was saying, or you want me to just directly answer to what he's saying?
I think, yeah, he deserves an answer for that. Yeah, then you continue.
You know, he was saying something like Barrow was buying time, just doing pretext of buying time.
Yeah.
Of what? Really, I don't understand. Man, understand.
Because mu ne statistics yëpp ñu ne ñu statistics yëpp ñu ngi foofu.
Xam nga ne ku nekk la loolu lu ma la explainal mooy government Barrow bi is very different from the previous government. Xam nga Gambians yi comme ba tey, it's like we still not recovered, fully recovered from a touch of the long tyranny that we've been enduring.
After 3 years?
Before. Yes.
After 3 years?
Yeah, that's what I'm saying. Not about the government, the citizenry. You know, what we used to have here, ñun lu ñu daan am fii, benn face lañ daan jël gis ci screen bi every time. Everything happens, even Alkalo's job, dañ dee gis ne kooku mooy ñëw address. No, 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 no. Yeah, but Waa bi, you want to spoil
Essa, du ma nangu. No, defal nanga. No, defal nanga, du ma
No, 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 no. I'm not gonna allow that to happen here.
No, moom mu ngi, you are not intervening.
No, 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 no.
Okay?
No, no.
Du ma nangu foofu. Xam nga, bu ko Ebola bi am na fi.
Waaw, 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 déedéet, MC, may ko rek, dinaa la jox chance bi nga continue. You continue, please continue.
What I'm saying, He just blaming the president of lack of acting.
Yeah, yeah, yeah. Who is blaming the president?
He himself and the
Of course, of course.
No, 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 MC, MC, no, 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 MC, MC, no, no, you're responding to Mr. Tamba, I assume.
I'm responding to Mr. Tamba and likewise to Mr. MC.
Okay.
Because they all simultaneously accuse the president of lack of acting the time that they think is the suitable time for him to act.
They think.
That's what I wanted to respond. Loolu laa bëggoon a tontu. Ma ne, ñun suñ dispensation bu ees bu ñu am lii, government bi, président bi dafa dénku affaire yi. Like, su fekkee yow yaay minister of this, su xew-xew bi amee, du la insubordinate, du jël responsibility from sa loxo, mu jël ko. Understand? Loolu moo tax mu bàyyi ministre bi, mu ko doole, dafa am président, ministerial council. Daf ko doole ak yeneen ministers yoo xam ne there are four or five ministers ñoo xam ne ñoo dee sit, discuss together with the president, ñu gis naka la ñoo def, dañ ñu allow président, ministre bi mu execute ko. Ñu dooleel, gis nga ne léegi loolu moo tax mu ne ko dinaa la arrangeal xaalis over 500 million. Mu wax ak finance minister, mu ne ko allocatal lii, anything this minister need of health, nga provide ko ko. Allocation la bu allocate bu mu def si affaire, si finance department. Léegi mu ngi liggéey in partnership with finance minister. Any garab boo xam ne Gambia daf ko soxla as we speak, kii su defee request bi rek, finance bi nañ ko disburse bu ñu dem ko jënd.
Waaw, Ban update nga ñëw mën a jox tamit si Waaw.
bu bañ a am gàllankoor. So loolu la président bi foog mu wax. Te mu ngi wax. Waaw, waxam du nekk everyday parak parak, du defa noonu. Dafa war a wax based on the expert report and advice. Loolu moo tax muy def suggestion. Understand? Loolu moo tax muy ñëw mu ne, ok, Gambia bi suñu situation bi, according to the expert report, lii la ñu war a def, dañu war a close border bi. Mu ñëw mu ne, ok, dañu war a close suñu air space bi. Léegi mu ne state of emergency. Léegi ñu dem tomorrow, week bi dafaa jeex. Su jeexee, dinañ ko advice waat. Affaire bi mu ngi si kanam bi député yi. Ñoom tamit jël seen jéegat, Lifin bi, jéego bi.
Jéego.
Suñ jëlee gisee ne léegi ministre bi lu mu leen advice bi dafa war pour ñu extend ko, dañ ñu extend ko to a durable time.
Mun nga maa update tuuti si 5 million bi fan affaire 500 million bi.
500 million. Xam nga nit ñi foog ñu leeral affaire bi. Am na ñu foog ne 500 million bi dañ ko jël si baag bi, ñu juur ko si Minister of Health bi, ñu ne ko am. No, it's not like that. Lii allocation la. Emergency la ñoo nekk di jànkuwanteel léegi nii. Léegi Minister of Health ak ministre am ñooy di hot cake. They have the hot seat at the moment. Dañ soxla xaalis pour ñu mën a jënd garab, ñu mën a quarantine nit ñi, ñu mën a faju. Loolu yëpp dafa expensive. Léegi seen budget bi ñu allocate leen starting of the year, du mun a def, du mun a arrange loolu yëpp. Loolu moo tax président ma ne ko léegi I have to arrange emergency fund, that is 500 million.
Loolu dafa nekk between yéen ak finance department. Yow léegi soo xëyee suba nga gis ne léegi lii laa bugg a, lii ak lii ak lii laa bugg a jënd, o lii ak lii ak lii moo ma manqué, dafa jar 100 million, nga def requisition bi, mu dem si finance, ñu doxal dox bi, ñu indi la xaalis bi, nga dem purchase, nga def make sure ne affaire yi is intact. Xëy na sax mun na nekk sax balaa 500 bi yëpp jeex sax, affaire bi Yàlla def saafara, yëpp du ko mën a use. So lii mooy leeral bi affaire bi pour nit ñi xamee ko noonu. It's not about xaalis bi ñu ngi lii, am na yoo xam ne dinañ ko mën a seedoo, ku nekk am sa million. It's not like that.
Ok. MC, dafa mel ni moom mu ne yéen ngeen a accuse président bi of not acting time bu mu war a act.
No.
Ba pare wax na le moo ne tamit yéen ngeen a usually for political scores. Dafa mel ni boobu accusation la.
Suñu usoon lii as political scores, kon ñu am nañ problème. Because am na lu bëri xam ne mun nañ koo wax against this government.
Comme naka?
Because soo bàyyee xel, time bu nga war a act, actuñ ko. Tey soo amee sa kër, yow yaay borom kër, nga am ay doom, nekku ne nga gis sa kër a ngay tàkk, yow baay bi yaa war a njëkk ñëw taxaw pour stop ko. Doo mën a jël yëpp wéer ko si ministre or technocrate. Gambie amoon na fi jamono xam ne Sénégal amoon na Ebola. Minister of Health moo nekkoon Omar Sy, time Yaya Jammeh. Bon, Yaya Jammeh ak Minister of Health ñoom ñëpp ñu taxawoon ba gis ne loolu dugg si réew mi. Bon, doo mën a jël yëpp nga ne waa da nga ko wéetoo ne ministre ne we having democracy, ku nekk da nga war a play sa rôle. Déedéet. Am na su fa eggee emergency la, président bi dafa war a génn, kaddu président dafa am doole. Dara ministre bi war a wax. Not every time président bi war a génn ñoo wax. Last waxi président bi Friday bu passé noonu, social media bi ñoo tax ñoo ko forcé mu wax. Du sagom, it was having the pressure.
You disagree?
It was having the pressure because nguuri Barrow dañ ko wéer on social media. De social media bi ñoo ko jox, ñoo ko forcé, da nga war a wax, da nga war a wax.
Can you please say that wax, leeral ma waaw.
Nguuri Barrow, social media bi la gars yi di focus moo.
Waaw kay.
Because social media bi lu gars yi coow si kii social media bi rek, ëllëg nga gis gars yi def reaction, clarification, clarification. Te léegi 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 sax.
Xam naa kontaan pour dégg boobu.
léegi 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 di PR of the government de mu ngi another clarification of the state of emergency. How can president baa ngi jël speak within second nga ñëw clarification for what? Because seen house nekkul ko put in order. Because he was forced to speak. It was not planned. Because soo xoolee state of emergency bi, ñu bëri tey déclaré nañ ko. Kenn xamul ban time la, xamul duration bi, ban time nga war a génn, ban time nga warut a génn, kenn xamul loolu. So dama su ma expliqué mooy, soo amee sa kër mu ngi tàkk, yow borom kër bi yaa war a njëkk jóg taxaw, weneen ministre bi yaa ngi ko empower nii, war ngaa mën a ñëw ñu gis sa kaddu, nga won Gambien si confident, nga won leen hope ne lii àdduna bi dee nu mu yàgga yàgga na fi génn. Loolu moo war a am. Lii su ko bëggoon def political point, su ko bëggoon am political party, suñ pere woon ñëpp taxaw, kon tey nguuri Barrow am na problème. Because ñëpp ñi am na loo xam ne war nañ ko mën a wax, because dañ ko aaye ne ko ñibbisil nga ñëw. Political tour booy def si campagne booy def si Basse.
Mooy ñan yéen?
Bàyyi ko GDC, ñibbisil nga ñëw.
Kon dafa mel ni moom political scope boobu la moom. Nañ jël xalaat yi tamit, Mr Tamba.
Xam nga déedéet.
Loolu si pare ñu ñëwaat.
Kii lu wax bari na. Dama bëgg ma tam, da nga may time ma tam ma wax.
Waaw, dinaa la jox time bi, waaye bëgg naa tamit, bëgg naa
ñu may even 500 million dollars mu wax noonu. Ñoom lu ko Barrow waxee ak lu Gambie, lu ko Barrow waxee, lu ko Gambie si jëlee. Because dafa war a leeral, yaatal ko.
Du benn.
Ñëpp mun ko understand.
Ok.
Bon, doo mën a ñëw taxaw ne am neen 500 million dollars rek. Right now mu ngi nii, mu ngi si pare kenn gisu ko, kenn xamul xale bu nekk la ñëwee. Fu ñaa ñu gëm complain.
Ñu jël Mr Tamba, da nga bëggoon a am yokka si luñ nekk di wax ni right now.
Waaw, Mr Damfa, lu comme fu mu dooroon first time bi mu ne the government bi dañ am ay Council of Ministers ñu dee discuss all this emergency stuff. Te man mun naa laa wax ne from the beginning, yeah, even bu ñu annoncé COVID-19 case, coronavirus first one bi, dañ contact on ministry bi pour ñu mun a request, because ñun dañ am benn organisation ñu ko tuddee FAD, Foni Agency for Rural Development. Dañ bëggoon a dimbale government in terms of disseminating information and educating the public. Dañ contact on Ministry of Health pour ñu mun a am ay leaflets. Yeah, amuñ leaflets. Dañu leen contact on pour mun a seet ndax gaa ñi amee any promotional video bu ñoo yóbbu share ko ak suñu nit ñi in Foni and in the Kombos. Amuñ ko. Fo dafa time boobu dafa fekk amoon nañ case before about 7 days later. Yeah, so ñun nekkuñ di politique affaire yi coronavirus, because man suma ko politique ni kon two speeches yu President Barrow joxe woon noonu, speeches address to the nation yu mu defoon noonu, mun naa ko break down. I can tell you how bad the content of the messages are. Waaye parewuma pour politique yëfi coronavirus at all, because lii coronavirus mun naa affect suma family, mun naa affect beneen family. So dañu war a nekk benn, unify, ñu mun a xeex coronavirus in one piece. Lu MC daan wax noonu about the government not taking action. Yes, the 500 Barrow's speech delivery du dee correct. Dafa naan, ok, dañ pare pour xeex coronavirus fu mu ne nii. Ok, fine. We have 500 million available, but we will disburse the funds as requested by the Ministry of Health. Because dafa xam ne Gambian people seen jànga soriwul. Understand nga? To stop the spinning, to stop people thinking ne dañ buub 500 dalasi bi rek dugal ko poos Minister of Health. To stop that happening, danga break down sa speech, danga ko simplify. Yeah? Loolu la Barrow waroon na def. And number two, Barrow speech am yi, government am bi depends on social media. I can tell you that. Xoolal tey rek, tey tey rek, Mr Ceesay, spokesman am mu ngi jéena di clarify state of emergency bu ñu war a bëgg a apply pour ëllëg. State of emergency since Monday wala last Friday lañ ko bëggoon na apply, wala si lañ notify National Assembly members. Yeah? Instead of taking the time, ñu jël time de, ñu dem rajo wala television, ñu explainal nit ñi ne, hang on, state of emergency bi under the constitution, suñ président bi am na doole pour declare state of emergency, waaye dafa last only 7 days while parliament is on. Su dee dafa fekk time recess parliament, parliament nekkul di toog, mun naa last 21 days emergency, waaye munta expire, munta last longer than 21 days wala 7 days, depending on whether parliament is sitting. Barrow government am bi dañ ko waroon a explainal nit ñi ne, ok, daf la declare on 7 days state of emergency last week Thursday, Friday bu mu jéenoon noonu, following social media pressure. Nguuri Barrow is 100% dependent on social media. Yeah? Buñ leen gundu xataloon, buñ leen song, duñ ko def. So because of that pressure, he came out. And Barrow si boppam, bu mu jéenoon in his speech last Friday, mu ne, oh, it's been a while since I was out last time, because jëloon na ma about 12 days balaa maa jéena di waxaa suma nit yi. He felt guilty, or his speech writer was guilty that he stayed too long in the dark. He came out after 12 days, muy joxe speech. He declared a state of public emergency, 7 days when it's supposed to last, but parliament is closed. He thinks it should last 7. In our constitution, 1997 constitution, a president is obliged to declare a state of emergency for 7 days if parliament is still sitting, if something is there that affects the nation. Loolu la def. Waaye xamoon na ne parliament closed because of this, so it could have gone for another 21 days. The medical advice is stop crowding, create distances for 14 days to 21 days to stop the spreading phase of coronavirus. That's the medical advice. Understand nga? Ba pare soo declare a state of emergency comme luñ bugg a ëllëg, loolu lañ bugg a dugal suñ parliament pour suñ député yi mën a debate. Soo ko declare, it doesn't have to be 90 days. Our constitution says up to 90 days, but the period can be shorter. Lu tax ñuy apply for 90 days? Why can't they go for another 14 or 21 days?
Waaw.
Ñu review ko periodically, mun nañ koo review. Lu tax ñuy dem 90 days?
Si boobu sax, boobu tamit point la boo xamante ne ni dinañ ci ñëw. Ay, mu ngi make very important point. Xaw ma ndax yaa ngi understand lu mu nekk di wax, because man fu mu nekk nii am na naka la ko break it down comme nu président bu doon waxee. Ñu dee wax ne président bi si time bi lañ dee need a leader koo xamante ne ni dafa génn mu waxtaan ak nit ñi, mu motivate leen, mu inspire leen. Te nu ko nekk gars yi di waxee ci social media bi, ñu bëri ñu ko criticize, ñu ngi wax ne fu mu nekk nii la ko Gambien need, waaye Gambien si nekkuñ di gis seen leader si trying times yi nii. Lan mooy sa response si loolu?
Non, man suma response bi is like comme lu ma waxoon si njëlbeen rek. Gis nga nit ñi ñu ko dee wax, ñu dee waxee noonu, majority of them, they are in opposing side. Two, o ñoo xam ne dañ miin woon si old system bi, boo xam ne even boo xam ne alkaalo sax moo ko war a address, président bi ñëw address ko. Go dañ nama loolu, dañ nama façon yooyu noonu. They think that still we still in the old days. Xamuñ ne léegi affaire bi dafa change. Understand? No, no, no. No, no, waaye what I'm saying, no.
May ko mu daaneel, may ko mu daaneel.
Sa waa ji dafa bëgg a yaaxa waxtaan bi.
Déedéet, déedéet, non, non,
I am trying to calm down, to make order.
No, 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 MC, MC, MC.
But always Interjected, then
may ko mu daaneel, su paree ma ñëw la. No, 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 please continue. No, no, no. No, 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 no. MC, MC, MC.
No, no, no. When the floor is mine, let him give me,
MC, I promise I'll give you time to respond.
No, What I'm saying, you know, if you don't control your flow,
I give you my word. No, no, I will, no, no, I will not allow you people to spoil The program. I'm telling you. Please continue.
All right. So you see, you know, social media. Xam nga ne président, soo amee président bi, nga war a déglu nit ñi seen jooytu bi. Ruling or governance is about people. Nothing is scientific. It's about people. Da ngaa war a déglu. Nekkul ne yow li nga gis rek wala li nga téye rek mooy the direct thing nga war a apply. You have also to listen to the outcry of the majority of the people. Soo gisee nit ñi loolu lañ dee wax, you can just resort to that. It's about them. Understand nga? Waaye man nangu ma ne it's because of the pressure here and there moo ko tax a jóg. Moom su fekkee moo ko tax a jóg, su ñëwee dafa address directly to the outcry of the people. Do we indi any advice from the experts or health team or any of these ministerial council team? No. Waaye su ñëwee, every time su ma wax, dafa indi ay step. Step one, xam nga ne waxin bu njëkk bi dafa wax si affaire yi, balaa moo commencé di wax sax, commencé na di binda, toog ak cabinet, ñu declare something, Minister of Information ñëw explain ko nit ñi, or Minister of Health def ko seen briefing bi. Understand nga? Waaye time bu moo start di wax, dafa ñëw close school si, explain ne affaire bi, according to the experts advice, dañu war a close school si ak yeneen institutions si. Mu ñëw indi state of public emergency, mu close ay jàkka yi ak yeneen yoo xam ne the worshiping places lañ. Mu indi ay advice boo xam ne boobu la jëlee si affaire yi, si from the expert ñoo xam ne ñoo ko dee digal, ñoo ko dee advice. Understand nga? So léegi, state of emergency, ñun ñëpp xam nañ, comme Mr Tamba lu mu explain, nekkul ne gars yi xamuñ, xam nañ bu baax a baax. 7 days bi boobu is a trying period la pour gis ne ndax 7 days bi dinañ mun a control the spreading of the virus within the 7 days. Fekkee 7 days bi mënut a lifin bi, gars yi expert bi advice nañ ko, you have to extend it. Then the extension will be done in conformity with the National Assembly.
Yeah.
Loolu moo tax ëllëg da ngaa gis ne National Assembly ñu ngi xaar pour ministre bi ñëw. Affaire yi nekkut ne bu ma bëgg a leeral mooy pour ministre Tamba ak yeneen yi.
Waaw, moom sax mu ngi la bëgg a tontu.
Waaw, xaaral, loolu laa bëggoon a explain. Nekkut ne ak MC sax, nekkut ne gars yi du ñoo foog ne comme 90 days la. It's not about fix. No, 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 maa ngi tontu. It's not about fix. Député yi or ministre bi mu ngi compel gars yi pour ñu dem si 90 days. No, it could be even 7 days, extra another 7 days. It could be 14 days, but will not exceed 90 days. That's what the proclamation is. State of emergency du proceed 90 days. Understand nga? It could be 90 days. Waaye it could be ëllëg su gars yi toogee, maybe sax 1 week, or ñu gars yi stop ko sax. Ñu ne léegi situation bi is under control.
Su nekkee If it's up to you, ndax foog nga ne 90 days bi, ndax jar na 90 days?
léegi jarul ñu extend ko. No, what I'm saying.
Yaa déedéet, yow sa personal opinion la. Waaw, waaw.
Man lu ma bëgg a leeral nit ñi, nekkul ne yi fi 90 days bi gars yi di junj nii mooy the limit.
Déedéet, tontuloo ma de.
No, what I'm saying.
No, no, it's a
Man suma gis-gis bi, du ma mun a wéer fenn, xanaa ministre bi ñëw advice nit ñi.
No, Xaaral rek, mu tontu ma, mu tontu ma.
Minister of Health. Xaaral, maa ngi laa tontu. Man suma tontu, man I'm not a medical expert. I'm not a minister on his team. Fekkee ministre bi gis na ne léegi ni 1 week, 1 week bi sax doy na. We go up to that. 1 week bi, loolu laa jël, loolu laay déglu, loolu laay àndal. Waaye su fekkee moom mu ne 2 weeks, because ñoom dañ xam ne seen jàngat nañ affaire bi in 2 weeks time may bi, understand nga? Léegi dinañ dem si. Waaye su fekkee ministre bi moo ñëw ne 90 days la wax, because affaire, if it is not 90 days, the spread of the virus could be catastrophic. Léegi man loolu lay àndal, based on the expert advice, loolu lay àndal. Waaye ministre bi laa déglu. Fekkee moom wax na 7 days laay àndal, fekkee wax na 14 days laay àndal, fekkee wax na ne 90 days laay àndal, te dafa war a wax pour convince député yi tamit, pour wax leen ne lu tax maa ngi push affaire yi pour to this extent.
Ok, MC. Waaw, ba ma laaj la ko ak question, nga tontu ko, den nga answer suma question bi, because ëllëg la National Assembly members yi di daje pour seet def seen décision ndax jar na pour ñu yokka 90 days wala jaru pour ñu yokka. Su doon da ngay xelal gars yi, loo leen di xelal ñoom?
Lu may xelal gars yi mooy ñu jéem a bàyyi xel ne askan bi dafa gars yi nekkal. Peut être jamono nga xam ne su ñu waree dem ba war koo yokka 90 days, ñu xool askan bi, baadoolo yi nga xam ne ñu ngi si kër yi, nga war na teg si kër yi, jox leen ñu lekka. Si yàggee feebar bi na rey, wala xiif ta na rey. Because ko xam ne tey Gambie si tey am benn Gambie mun naa xam ne tey 90% of Gambians amul kenn ko xam ne mun naa teg dépense one week këram, amut. Da ngaa dem uti dépense tey pour ëllëg. Tey nga bàyyi leen seen kër yi, bitig yaa ngi tëj, amul fu ñu liggéey. Nga war a toog fa 3 months Amuloo fa mën a amee, nguur yi pare pour dimbale la, wàññi luwaas, ndox bi problème la, courant problème la, coono boobu. Tey soo xoolee yeneen dëkk yi ñoom tey ñi ngi def loolu tey, comme ni Sénégal dafa am da nga xam ne dugal nañ ko si baadoolo yi. Am na luwaas yi dañ ko wàññi Sénégal, 3 months doo fay luwaas, yooyu yëpp mu ngi happen. Soo bëggee compare to yourself to other countries, problème la ñu am. Moo tax ma ne tëj border bi sax, bala ko ni government tëj border bi, ñoom si biir seen press release bi ne waxtaan na Sénégal ba d'accord nañu doo tëj border. Sa own country, sa own dëkka, nga war a waxtaan ak Sénégal si press release bi.
Mr Damfa, yaa ngi dégg loolu?
Waaw, maa ngi dégg. Xam nga ne MC, foofu, you want me to address that one?
No,
It's very easy to
Sa own dëkka nga war a waxtaan ak Sénégal sa tëj border.
It's very easy to address that one.
Is that scoring
No,
You know,
ñun du right now suñ réew mi fu mu nekk nii.
Mun na ma may 2 minutes?
Déedéet, déedéet, alaa yaa ngi ko de jamono xam ne tey 7 days bii ñu bëri tey dañu sona si fu mu nekk nii. Kenn mënut a dëkk si ñëw ay jël ay poti maalo la ko jox sa kër ne am. Amee ay gor leen, amee dañu xëy dem di daan di daal seen doole pour ñu dimbale seen famille yi. So loolu yëpp député war nañ ko mën a bàyyi xel. Nguur bi war nañ mën a make sure ne yooyu matuwaay war nañ ko mën a def. Suñu war a yokk seen emergency ne xool baadoolo yi ñu ngi ko si kër yi. Luwaaskat yaa ngi ni tey doo liggéeyuloo, waroon kër bi ne da nga war a fay luwaas, amuloo foo ko fayee. Loolu yëpp nguur war na si taxaw, wàllu ndox bi, wàllu courant yëpp dañ ko war a xool. So moo tax ëllëg député itam am nañ liggéey bu mag la ngay am ëllëg pour gis ne bu ñëw rek ministre Justice su ko téebulee tey. Moo tax ne leeral la fa war di am. War na fi 90 days wala 90, presque bu gaa yi génnee 90 moo fa nekka. Waaye suñ ko leeralee yaatal Gambien si ñi xam ne day rek mun naa nekk 7 days, mun naa nekk 14 days, yëpp waxtaan la war a nekk ñi de through communication. Loolu tey ñëpp seen tey dëkk foo dem ñi yaa ngi wax coow boobu, ñu ngi ko coow fu mu nekk nii 3 weer. Su yàggee xiif mooy rey, feebar na rey de, xiif waaye rey nit yi de.
Te communication bi foog nga ne dafa des.
Dafa des, of course. PR yi pare Barrow, PR bi baaxul, pare Barrow ñu ko wër nekku di ko dimbale, ñu ngi koy yàqal. Because tey njiit du wax within second nga ñu def ay clarifications, dem bëgg a leeralaat waxam bi, dem bëgg a leeralaat, loolu dafa ñaaw. Pare tey second su nekkee ne président war na génn a wax pour jaama, pour dëkk bi du am feebar, man d'accord naa si loolu. Su ne ne jamono boobu, jamono Yaya Jammeh, moo kay moom kay moo doon wax ko xëy alkaali moo koo wax. Déedéet, jamono Yaya Jammeh, ministre Omar Sy moo nekkoon ministre bi si jamono choléra bi, Ebola bi, Omar Sy moo doon génn di wax noonu. So ñoo kii naka nag, ministre of naka noonu Momodou Sabally yëpp a doon wax si lifin bi ne ko Yaya Jammeh moo doon wax.
Kon léegi
you have the leadership nga war a am, ko xam ne moo war a taxaw pour gis yooyu.
Kon da nga wax ne Barrow amul leadership quality.
Amul leadership quality. Su nekkoon tey am loolu noonu naa ko wax. Wi da Barrow amul leadership quality bi. Barrow yaa nga naa ko wax fii, Barrow munut.
Ok.
Mënut a yóbbu réew mi.
Ok, dégg
ko tey lu nekk fi yëpp tey nga xool nu mu demee, moo la ko won. Because you cannot wear yourself on advisors. People wër ñu la wax defal nii, defal, defal nii. Sometimes you take your decisions ne lii dafa war a am nii ak nii.
Ok, nañ jël Mr Tamba. Mr Tamba, yaa ngi dégg bu baax lu ñoo wax. Comme nu ko waxee, scoring political points. MC tamit wax na fi comme ne bu ñu doon joxe, bu ñu doon tëj border yi sax, dafa dañ waxoon ne waxtaan na ak Sénégal already. La moo si nekk sa gis-gis as a sovereign nation, nga war a waxtaan ak beneen réew with regards to closing your border?
Ma ne Barrow ban border la doon tëj? Sénégal a ngi tëjoon border bi 24 hours balaa moom muy announce border closure. Ban border lam doon tëj? Suñ border ak géej bi xanaa, Atlantic Ocean. Yeah, xanaa coronavirus foofu la moo awee, Atlantic Ocean. Dafa toog ba Sénégal tëj seen airport first, ñu use suñu airport bi as transit, mu door a tëj suñu airport bi. Mu xaar de ba Sénégal tëj seen border bi the day before. Next evening, government am bi announce. Waaye the most shocking thing si announcement am bi mooy ñun dañ d'accord, dañ waxtaan ak Sénégal, ñu d'accord pour tëj suñ border bi. Loolu mooy ne Sénégal suñ d'accord toon, yeah, suñ amutoon conversation, suñ amutoon waxtaan ak Sénégal, suñ waxtaan toon mbiri border bi, Gambia du ñemeñ a tëj border bi because of Gambia's own interest. Waa mbiri sovereignty bi bëgguma koo waxtaan because gisoon nañ fi a lot of activities yoo xamante ne happen nañ, yeah, yoo xam ne it shouldn't happen on a sovereign state. Waa Essa, nit ñi suñ nekkee di wax Barrow dëgga, mu ne nit ñi dañ namoon Yaya Jammeh.
Waa Mr Tamba, ba ma dog la rek, su paree nga continuer. Foog loo ne Gambia ak Sénégal share nañ relationship boobu noonu, because gis nañ fi Sénégal ak Gambia secretariat ba pare, Gambia ak Sénégal nuñ dee jëflante dafa mel ni ñaari dëkk yi benn la, comme ñeneen ñi nuñ ko dee waxee. Foog loo consultation tamit baaxoon na si diggante ñaari government yi balaa ñu doon def decision?
Waaw, waxoon nañ ne Sénégal ak Gambia benn bopp la, mun loo ko xaar ñaar. Wante ne since Barrow bu mu duggee office, Te bëgguma dem political side too much because ñun ñëpp xam nañ Barrow naka la mel. Yeah, xam nañ Barrow fan la dee jëlee instruction ami. Since Barrow jëlee government, Sénégal ak Gambia still benn la, waaye traffic bi, yes, suñ benefit si benn direction rek la awee.
Benn direction.
Benefits Gambia nekkut di benefit si brotherly relations bi dara, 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 dara. Yëpp a ngee dem Sénégal. Sénégal ñoom seen boppa ñoo njëkkaa door di embargo Gambia, cashew trade, gerte wi transport, loo mun di xam loo xamante ne daf dee jox Gambia, what do you call it, income, revenue. Yeah, Sénégal yëpp lañ si teg ko, def ko, dugal ko seen loxo. Suñ géej, Sénégal moo dee jaay license to the EU ak Chinese. Suñ border bi, Sénégal lu leen neex lañ def. Seen soldat yi sax dañ dee cross suñ border, ñëw def lu leen neex rek dem seen yoon. Dañ dee ñëw kidnap suñ nit yi. Waaye that's too political. Lu ñoo wax mooy démocratie England la juddoo. Yeah, or at least England moo modernize democracy, moo ko advance loo, wala America, the cradle of democracy. Donald Trump dafa taxaw bés bu ne mu motivate nit ñi ami, mu explain government plan ami. Boris Johnson bés bu ne ba mu doon am coronavirus, even bu mu amee coronavirus sax, daf dee def video conferencing. Every day dañ dee taxaw explainal seen nit yi. Angela Merkel in Germany daf ko dee def. In Italy, seen prime minister of one of their ministers will come up and do it. All the other countries ñoo xam ne dañ am serious amount of infection, dañ dee jóg waxa seen nit yi. The president is nothing but motivation, is word you utter it. Barrow su dee dafa ragal coronavirus, na stay si bonkaam bi. Waa bonkaam bi sax TV mun na faa aaga, wala Facebook Live mun na faa aaga, wala any other means of communication. Su dee video la sax, daf ko record, because loolu la def. Defut Q&A, ñeme ñu suñ journalist yi, ñeme ñu suñ Facebook. First time buñ duggoon es ñu ne Facebook dafa bugg a overthrow seen government. Waaye Facebook, lu Facebook wax, loolu lañ dee doxal de. Dañ dee succumb to Facebook, kenn bu mu la nax. So nit ñi namuñ Yaya Jammeh. Yes, nit ñi dañ nama Yaya Jammeh because Yaya Jammeh joxut Ebola benn chance. Bu mu déggee ne Ebola is spreading, all the flights from Sierra Leone, from Guinea, from, what do you call it? So other areas that are heavily infected, yëpp la cancel. All the flights been closed. It was a no-fly zone to those regions.
Waaw.
And he made sure he put things at the border to tackle Ebola. You tackle these things in advance. Doo xaar ba affaire si dugal rek nga door di ko xeex.
Waaw, ba léegi.
Ko prevent.
Ba léegi tamit, gis nañ comme names yoo fi tudda, mooy comme ñoom Donald Trump ak Boris Johnson, gis nañ ne ñoom bu affaire yi demee ba mu dugaleen bu baax a baax, si la gaay commencé di génn a wax frequently. Comme exemple sax Sénégal, as head of state Sénégal tamit, seen ministre yi ñoo doon génn di waxtaan ak public bi ba affaire si bu mu yokkuwee, si lañ gis président Macky Sall moom tamit mu génn commencé di wax. Ñu bari ñu ngay wax ne Gambie àggaguñ si stage boobu noonu. Naka la boobu tamit sa jàngat moo tax président Barrow nekkagu di génn am pour waxtaan ak askan bi comme niñ ko seen, yéen ne leen ko séntuwee?
Waaw, bo président Barrow bu affaire si dooree ba tey joxewut benn speech mu jël questions from journalists, questions from other people. At least lum bon bon war na am benn live press conference or news conference to answer a question. Then afterwards, subsequent videos si mun na ko record, pre-recorded, share it with the people. Luñ bugga mooy to show the person of the president, to see him in real life, yeah, to show his care for his people. Barrow génnut. Yes, four people in the Gambia, compare that to the population. Four people in the Gambia for 2 million people. So if you multiply that, Britain is about 70 million people, right? England. So if you look at 2 million into 70, that's 35 million. We're about 35 times smaller than the UK, right? So 35 cases. UK didn't wait until they had 35 cases balaa Boris Johnson di génn every single day. Buñ dooree di am 8, 9, 10 cases, si la door di génn to talk to people. But even before that, Boris Johnson ak Chancellor dañ dem parliament, ñu ne leen ne, this thing is coming. It's affecting the European shores now. This is what we plan. This is our budget. This is our emergency budget for coronavirus. Bu mu dooree di hit UK, And they had one, I think it was about actually four or five deaths. Mu door di update nit ñi every single time. Yeah. Fu mu ne nii mu ngi amee coronavirus, but it's still coming out.
Important point bu lu mu nekk di wax. Ma ñëw si yow tamit, Mr. Dampha. If you can remember, 2016, 2017, seen government bi yéen, you were friends with journalists. Journalists yi seen xarit lañ woon, da ngeen doon waxtaan ak gaay bu baax. But gis nañ loolu léegi dafa mel ni change na. Gis nañ président bi pour mu waxtaan ak journalist yi sax léegi daf lay jël time. Lu xew? Da ngeen ñu nekk di daw wala?
Non, ba tey xariti journalist lañ, because gis nga, Alaaji.
Especially when it comes to this issue. Nit yi yaakaar nañ
What I'm saying, what I'm saying, ñun suñ stand bi ba tey foofu lañ nekk. Government bi is about people. Communication bi is paramount. By force la, foog ñu jox ko nit ñi. Loolu moo tax mu si loi bi, loi bu ees bi sax, access to information is a clause in the constitution.
Yeah, but why is he not taking questions from journalists?
What are you saying?
But we have a lot of questions for the
What I'm saying, are you not seeing his minister, every day they are updating?
No, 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 the minister
and they are having press conference. No, what I'm saying, no, no, xaaral. You know, Alhaji, Barrow is not an expert when it comes to health.
Yeah, but he is a head of state.
No, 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 what does that mean? He should know everything?
That means
No, that's why, Alhaji, you have to understand one thing. That's why he entrusted a technocrat on health area. He believed in him and his expertise. Understand nga? Boo xam ne anything about, he should brief the president. Okay, this is the situation. Nii ak nii ak nii. Now, in conformity with the law, go and do this. So that yow yaa am power pour declare a state of emergency. Moo am droit pour ne church yi tëj. Ministre du mun a tëj church. Du mun a tere drivers yi pour ñu mun a am 7 instead of 12, 14 to 7. Doole boobu noonu président moo ko amee. Ministre moo war a indi ne, ok, in order for us to control the spread of the virus, you have to do this and this and this and this. Loi bi yow la may lii. Man lii laa gis. Trend bi lii la moo ñëwee. Then moom mu ñëw use loi bu mu ko may, mu lifin, ok, according to the advice nii ak lii, lii la ñoo def. Waaye he cannot be granting every day. That's why he just give the chance to Minister of Health. Every day they are doing their routine press conferences, and that is well accommodative. When it comes to MC, lu moo nekk di waxoon fii, xam nga ku la dig ndeew, ku la jox ndeew, su la diggee añ, war nga ko trust. Du noonu?
Maanaam,
président bi, affaire yi garab. Pour xaaral ma wax la. Oh, what?
Non, mu ne ku la dig ndéewoo, jox la añ.
Xam nga, non, xam nga ne kii mu ngi wax, mu ngi yàq waxtaan bi. Te Ablaye, you are not interjecting, you are not doing your job properly.
No, he was just
So su ma ñëwee commencé, don't tell me this and this. All right, he's been speaking here about this. Moom da mu daan wax affaire bi pour state of emergency. Xam nga ne kooku xelaat bu rafet la. Député tamit si community lañ bokka. They represent the constituencies. Nit ñi ñoo fa ne, ñoo leen fal di leen yóbbu foofu noonu. Seen concern bi tamit dëgg la, feebar bi feebar la, ñun ñëpp xam nañ ne kenn planut ko. Lii is pandemic. Even World Health Organization balaa ñu koo declare, fekkee rey nañ ñu bari. Xam nga ne lii doo ko mën a, doo blame kenn. Soo demee si social media, America dañ leen saaga every day Donald Trump. Boris Yeltsin moo lu tax moom sax am ko, ministre am ko. Germany am na benn state minister rey boppam, rey boppam. Angela Merkel am ko, lu tax? Because they were not prepared for it. They were not doing any precautionary measures about it. They were just caaxaane lañ koo teg. Loolu mooy dëgg bi. America bi, Trump lan la waxoon? Mu ne Easter dinañ ko celebrate. Du loolu la waxoon? Léegi du dem ba dama la ñëw change lifin. So doo mën a am, even African countries sax ñoo gën a tane than Europeans or Americans when it comes to this pandemic. Understand nga? So léegi pour ñëwee noonu, suñ ñëwee si député yi.
Waaye déedéet.
Suñ ñëwee si député pour declare the state of emergency extension bi.
Waaw, waaye question.
Pour leeral affaire, leeral ga, xaaral ma ñëw. Pour leeral affaire bi, nekkut ne ministre bi au député dina ñëw rek.
Waaw, balaa ñëw député bi, because am na point boo laal boo xamante ne ni bëgg naa la nga leeral ma fa.
Maa ngi ñëw foofu
Non, non, mooy boo waxee ne Boris Johnson am na ko. Am na ministre bu ko am, am na Angela Merkel suspectoon nañ ne am na ko ba mu dem quarantine wala isolation.
Waaw.
Ñooñu dañ wax ne ñooñu dañ génn pour génn waxtaan ak seen nit yi moo tax ñu am ko.
No, so it's not that. It's not that.
Kon lan la?
Problème bi mooy Boris Johnson, xam nga Boris Johnson lan la doon wax moom?
Kon su nekkee
Ku war lifin bi, social distancing bi.
But they were mingling
Social distancing bi. Xam nga, xaaral ma wax la.
They were showing solidarity.
No, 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 not solidarity. Xam nga lan la ko amee? Lan la Angela Merkel bi amee? Ak lan la kii waxee? Do you have to just know that one?
Social distancing bi la gaa yi faalewut. Boris Johnson dafay am cabinet meeting, dafay ningu ak ministres yi, xoog ak ñoom, joxante ak loo ak ñoom. Loolu moo tax yeneen minister of health sax am na ko. UK social distance bi, anglais ma ko docteur bi boo xam ne mu ngi faj fale, moom la Seck Wanta moom den mu am ko. Understand nga? Nekkul na about they are just out to sensitize nit ñi. No, you can do that even on your TV. You can do that, you know, alone. Barrow mu ngi def state of address bi alone. Te amul ko. Understand nga?
Fooguloo comme président Barrow nu mu ko nekk di defee, ñoom tamit comme suñ ko defee woon noonu, ñu toog seen State House rek.
No, what I'm saying, they were not, xam nga ne affaire bi fullawuñ ko, jëluñ noonu lu ñu ko war a jël. Loolu moo tax ñu am, because léegi ni Barrow dafa cabinet bi dafa joxe circular. All the head of parastatals, ministers yi, seen departments yi, ñu downsize staff yi yëpp. Ñu ne leen half of the staff, even non-essential, ñoom ñëpp toog kër, seen salary bi dana continuer. Mingo bari bi stop na ko. All activities, political activities, include everything, stop na ko. Pour gis ne moom mu nekk exemple ne social distancing bi moom honor ko than anybody else. Gars yi loolu lañ honor wut, loolu moo tax ñu am ko. That's the answer. Léegi ñu ñëw si affaire bi, lu ma wax ni affaire député pour extension bi. Extension bi nekkul ne by force lañ koo def. It's not about suñu day ñëw rek ñu ne ko 90 days. No, it's not that. Léegi Minister of Justice mu wax ni lifin bi mu joxe si clerk of assembly, clerk bi binda woon nit ñi ne alxamis député danañ toog. Boobu mooy state of public emergency du mun a exceed 90 days. Loolu mooy di app bu gën a kawe. Waaye it could be less. So depending on the advice, professional advice, candid advice bu ministre bi joxee. Su minister of health bi ñëw, nekkul ne attorney general mooy ñëw moo kenn. Minister of health tamit dafaa ñëw. Député déglu ko. Naka la our state of risk, naka la melee. Mu ne la, ok, lii ak lii ak lii la ak lii la ak lii la. So based on this and this, we want this and this. Question and answer. Dañ ko war a answer, dañ ko war a question, laaj ko, laaj ko, laaj ko ba ñu xam ne jar na ndaa jaru. Député tamit, they are very professional in their job. Suñ gisee ne léegi kii mu ngi apply 2 weeks, 14 days, waaye jaru ko, according to the minister lu mu wax, dinañ ko war a léegi nañ check another 7 days. Ñu bàyyi ko noonu, ñu gis ndax naka la war a mel. Te loolu tamit danañ war a wax something, signal na léegi nii ñoo xam ne they are sitting down at home, nekkul ni def dara. Am naa ne I don't want to disclose anything, waaye government am na xalaat, xalaat boobu ñu ngi koo def. Even balaa ñoo allocate 500.
Mooy ban xalaat?
Waaw, mooy citizen si household. Ñoo xam ne ñu ngi luwaas, ñoo xam ne nekkuñ di liggéey, yi kii kapinta la.
Kon gaa ñu ko xalaat.
Waaw, ñu ko xalaat, waaw, te waxtaan mu ngi ci.
Ah, waxtaan.
Yu affaire yi essence, understand nga? Affaire yi dunda bi.
Ah, ma dimbale ma, waxtaan mu ngi ci wala ñu ngi ko xalaat?
Xam nga ne affaire yi government, governance, nekkul ne comme yow sa kenn ak nit. Xam nga affaire bi, dina ma wax la, comme business yi kenn ak business yi mbooloo, decision making there, it's not about overnight. Yow sa own xaalis bu nekk sa poche bi, léegi-léegi da ngaa dem rek nga may ko, dem sa, waaye boo xam ne mbooloo bi moo ko moom, foog nga oo leen toog, lii ak lii ak lii la war a. Loolu moo tax even 500 million sax balaa disbursement bi am, toog naa gaay xam ne naka la ñoo def ba ñu ne ok, lii mun nañ ko jëlee fii, mun nañ ko jëlee fii, ñu def naka la. So waxtaan boobu tamit mu ngi ci. Barrow moo gën a am Gambian si at heart than anybody else, because Gambian si dafa very close to 2 million people. Barrow lañ gis, Barrow lañ doy, mu ñu jox ko place, ñu ne toogal, toogal foofu noonu. So léegi moom xalaatam tamit nekkul dara about MCO, about the Gambians. Xam naa ne Gambians yi, 75% of us, they are living, they are getting their earning, they are informal economy. Ñoo xam ne baana baana lañ ne from hand to mouth.
Waaw.
So loolu tamit soo buggee concentrate only 25%, waaw, du mun a dem.
Waaw.
So mu ngi koy xalaat, loolu moo tax ma ne la ku la dig, ku la may ndeewoo, su la diggee añ, ku allocate 500 million pour only garab, su la waxee ne maa ngi ñëw pour affaire dunda bi tamit.
Ban ndeewoo la gars yi, ban ndeewoo la, ban ndeewoo la?
500 million.
Ban ndeewoo la? Ban ndeewoo la?
Déedéet.
Ban ndeewoo?
Déedéet, MC, May ma, Waaw, dinañ ñëw si 500 million.
ndeewoo amu fa de. 500 million dalasi ba léegi.
Dinañ ñëw si 500. Non, non, may ma.
Na ko mën a leeral, yow mën na ko leeral. Li ko war a leeral mooy.
Non, non, non.
Nañ ko leeral, nañ ko war a leeral mooy
MC, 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 bàyyi leen ma, ma modéré suma programme bi ma ko bëggee. Bu leen ma yàqal suma programme bi, du ma nangu ngeen yàqal suma programme bi. Gis nañ président bi, comme bu mu génnee state of public emergency bi, am na sarta Yàlla tegoon pour ñu jël exemple rek pour gàttal ko, mooy van yi ak taxi yi. Comme su nekkee ne yaa ngi jël 14 passengers si ordinary situation, mu ne léegi nga jël half of loolu noonu. So drivers yi ñu ngi complain, ñu ngi wax ne ñoom tamit si lii la gaay dee fayee versement, si lii la gaay dee joxee dépasse ak ñomin seen ak yooyu noonu. So loolu tax na ba léegi si dëkk bi sax pour am oto problème la.
Te gis nañ, xam nga, pour gis nañ ñeneen ñi sax pour dem toppatoo ji sa soxla daf di nekk problème bu mag a mag. Lan moo si sa gis-gis? Ndax loolu wise decision la?
Mooy nguur bi, diisoo dafa war na am, yëgoo dafa war na am si diggante ñoom ak Transport Union. Moo tax ma gisee di president of the Transport Union mu génna si guddi boobu ne na driver yi comply with the decision of the government. Te gis naa ko te itam mu ngay jooyaat di seen ma ne ko gis nga yow bala ngaa ñaax driver yi pour ñu comply with the decision of the government, yow government la woon a njëkkee call, ngeen toog ak nguur bi, waxtaan ak nguur bi, ngeen joxe seen proposal ne dëgg dëgg lii moo xew léegi si réew mi, nañ jëm wàññi essence bi, ñu gis ñu dooleel loolu fa war a am. Because soo waxee tey driver yi ne léegi nañ wàññi percentage si biir moto bi, loolu is good, baax na pour ñu gis ne xëy nañ feebar bi. Waaye ba tey itam driver yi itam dañ leen war a sóoraale itam si wàllu essence bi tam. Loolu dem nguur bi dañ ko war a def ba lu ko waral mooy nguur bi toogun ak gaay. Suñ toogoon ak chefi driver yi, waxtaan ak ñoom, diisoo yëgoo ñoom. Waaye président bi dañ ko force ne ko ñëwal rek because of press of the social media, mu ñëw taxaw ne def naa li diisoo bi, ada bi de askan bi ñooy loru. Léegi soo amul njëgi town trip, yaa ngi am problème. La Gambie dund bi dafa métti fu mu nekk nii. Lu ko waral mooy yëgoo moo amul, diisoo moo amul, even si wàllu dunda bi tam. Yooyu sax yooyu tam ba tey dañ war a toogaa businessman yi, Minister of Trade dafa war a jóg taxaw. Nekkul ne Minister of Health rek moo war a ñëw wax. Even Minister of Trade dafa war a ñëw, Minister of Finance dafa war a ñëw génna won Gambie si ne 500 million dalasi bi nii, nii lañ ko génnee, nii nii lañ ko pare pour fere ko, nii ak nii wax waxtaan ko askan bi.
Waaw, 500 million boobu sax dina
Even the minister dafa war a génna, even the minister dafa war a génna, minister of information war naa génna si waxtaan ak PURA si wàllu communication, wàllu Gamcel, wàllu Africell pour ñu wàññi naka internet bi. Bu ko jamono mu toll nii ñu bëri nekk di liggéey. Loolu yëpp liggéey ko ministre bu nekk war ngaa mën a génn fu mu nekk nii, waxtaan askan bi.
Dina ñëw si
Yooyu war na ñëw. So fu ma waxee mooy affaire driver yi. Driver yi ba tey ni ngi lor fu mu nekk nii. Nekkul ne feebar bi itam, tey soo feebaree tey nga tëdd sa kër, amuloo moto bu la yóbbu sa kër léegi, bu la yóbbu lopitaan léegi, da nga dee sa kër. Bi ko dee mun nga taxaw si télé bi 1 hour, 2 hours pour nga am moto bu xam ne pour eb la.
1025.
Ah?
1025 hotline.
Because déedéet, déedéet, boobu feebari coronavirus, am na yeneen feebar laa wax. Tey mun ngaa tey jigéen bi biir diis am na. Si kaw bi mun ngaa biir ba diis. Pour dem lopitaan problème la, pour dem lopitaan problème la. Nekk coronavirus rek, coronavirus bi rek mooy feebar Gambia. Yeneen feebar mu ngi fi, diabetes, ñaa ngi am ay diabetes.
Malaria ak yooyu.
Mu ngi am. So yooyu yëpp moo tax fu ma bëgg mu ñu understand mooy lii nekk affaire blame game. Su ma bëggoon wax naa ko suma doon wax, blame game ni nguur bi, wala nguur bi ne war a teg ay matuwaay. Waruñ jël yëpp teg ko si boppi Minister of Health.
Moom mu ne da ngeen nekk di yàq deri nguur
bi. Su waroon a yàq deri nguur bi, kon tey nguur bi nii daw. Bu ko amee lu bëri tey loo xam ne mën nañu ko def pour yàqal deri nguur bi. Bu ko nguur bi tey they are not transparent. They are not transparent to any.
I'll give you the chance to clarify as soon as we speak to Mr. Tamba. Gis nañ Gambia bi fi mu nekk nii, place yu bëri nekkuñ di liggéey. Comme oto yi, xam nga, government bi ñu ne nañ oto yi yëpp nañ jël half of naka la gaay doon jëlee normally. Gis nañ yenn bar yi close nañ, comme yenn magazine yi sax close nañ. Te ñu bëri foofu la gaay doon amee xaalis bu gaay doon dépassé. Foog nga ne lii is a well calculated move from the government?
No, Barrow government, comme sooy takka fas carrosse rek, ñoom dañ dee njëkka lifin, dañ dee jiital carrosse balaa ñuy takka fas bi, dégg nga? Barrow government loolu lañ dee def. The thing is, balaa ngaa dem di joxe 500 million budget bi, mun danga ko waroon na explain budget bi, 500 million bi, wa ban area location. In fact, the finance minister should have been out with him. Looloo tax dañ dee am a team of people in the news conference wala press conference, because kind of question yii ni journalists yi, kind of question yii lañ waroon na laaj Barrow last week bu mu doon declare state of public emergency. Waaw, because entertain journalist, kenn du ko mun a laaj kind of question yii ni, laajte munta am. Dafa ñëw rek pre-recorded luñ ko binda rek mu read ko, daw dem nobatu feneen. Lu Barrow waroon na def mooy have a news conference. You can still social distance. Ñu ngi ko def fii when you're doing a press conference. Kind of questions yii ni, yooyu lañ dee expect journalist yi pour ñu laaj président bi. Yow yaa ngi declare state of emergency te allocate nga a budget of 500 million to cater for this emergency period. Budget bi, naka nga compensate ñoo xamante ne demaatuñ liggéey? Balaa coronavirus state of public emergency bi, business yi Lamin Tamba lii la doon earn, te that's evidence because daf doon fay KMC, daf doon fay lampoom to the government, daf doon fay lii to the government. You have evidence ne business bi is a viable business, it was paying their taxes. Naka nga compensate the business? Taxi driver yi, yaa ngi wax taxi driver yi ñu wàññi seen passage yi. Naka nga compensate Reduction in pass charge, because maa ngi gis tey government spokesman mu ngi explain in detail seen application of state of emergency, lan mooy dox ak lan moo du dox suñ declare state of emergency. Waaye dafa stop short of saying mu ne taxi drivers yi war ñoo wàññi seen paas. Waaw, yaa ngi daw Brikama Banjul, ñu ngi ko charge 100 dalasi one way. Yaa ngi daw Brikama Banjul, boo ko dawoon time boobu benn trip, yaa ngi am 500 dalasi. So dafa mel ni sa trip si during the state of emergency da nga am 250 rek. So beneen 250 bi fan lañ koo jëlee? Because price essence wàññiwuñ ko woon. Yeah, naka nga waxe driver si ne sa paas doo ko yokka, waaye yaa ngi jënd essence the same amount of money, yaa ngi def, yaa ngi fay sa taxes the same amount, freezing tax, or maybe they're done but they didn't announce it properly. Wàññiwuñ price essence, waaye mais xëy na def nañ ko waaye announce uñ ko. Again, communication bi, balaa ñu doon announce application for state of emergency, government spokesman dafa waroon a jéena ak information minister, ñu ne nit ñi ne dañoo apply state of emergency, waaye lii la ñoo def, business yi ñooy war a run during that period, business yi duñ war a run during this period, business yi run during those period, these are the incentives. Nit ñi ñoo xamante ne seen liggéey dafa yaaxu during those period, te am nañ ne evidence lii lañ daan am time boobu, suñ sootaatee suñ benefit system bi wala suñ finance minister bi wala GRA, ñu ngi liaise with GRA, lii la ñoo def pour mun a delloo seen xaalis suñ demee back to normal times. Du dee nekk instant. Government dafa put figures in place, xam nañ ñen ñoo daan fay tax, ñaata la ñoo lose during that period. Lii lañ leen a jox pour ñu mun leen a encourage ngeen toog si kër gi. Food business vendors yi mun ngeen a continuer di jaay, waaye rang du am, wala rang bu amee da ngeen a am 2 meter seen diggante. Barrow government never communicate. They don't think before they do stuff. Then they xaar ba nit ñi gàttandu leen first, yeah, ñu jox leen, ñu stifle leen, ñu door a wax, ñu door a explainal nit ñi. Tey la government spokesman génn si di explain nit ñi seen concerns. Dañ ko war na explain balaa ñuy apply state of emergency. But we will see what they're gonna put in place pour dimbale poor families, transportation naka la, ana GTC seen bus yi, because soo tëjee all the non-essential businesses, yeah, only key workers should be traveling. Hospital staff and other people.
No, no.
Ana GTSC seen bus yi?
Well, yeah, you.
Yes, balaa maa ñëw si Mr Tamba, xam naa ne MC is not following. I think that he is not following.
Well, MC is here.
when he is following, No, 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 let me tell you one thing. Minister of Trade moo njëkk a issue a communiqué about the pricing. Ñoom ne dañ dee hold on the price, they just skyrocketing the price. Moom moo njëkk a ñëw def communiqué, nañ ko stop.
Kan moo sign loolu?
Understand nga? Mu ne nañ ko stop. Minister of Trade, no, yàlla, no, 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 xaaral, xaaral, oh, yàlla, yow xam nga ne kii mu ngi def affaire bi difficult. He been saying that Minister of Trade war na ñëw. That's why I say he was not following.
I was following.
No, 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 you, no, because fekkee mu ngi follow. No.
Nga ñëw.
No, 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 no. Xam nga ne he is interjecting.
Dañoo mayante, dañoo mayante.
No, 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 he's not my, xam nga ne moom tam bu ma fi ma bëgg a wax nga ne ko, I will give you time to respond.
No, no, continue.
Du loolu nga ma dig.
Continue, continue.
He was not following. Minister of Trade ñëw na fi mu ne leen price yi, bagage yi ñu ngi si réew mi. There's no food scarcity in this country. Mu ne everything is in place. Even we are expecting another 20 tons yu bari ñoo xam ne dafa war a dugg si réew mi. We have a cover of more than 5 months. The government did not bankrupt. Understand nga? We are intact. So Minister of Trade bi ñëw na fi def communiqué ne gars yi nañ this is this and this. Suñ ko defut, dinañ def problème. Loolu moo tax food safety and security ñu am ak ñoom meeting, ñu prepare a document ñoo xam ne ñoom dañ dee inflate price yi, ñu def price yi yëpp, ñu ne lii ak lii ak lii ak lii la, from here to Basse, président bi sign ko, mu ne leen enforce leen ko, ñu jox ko security apparatus boo xam ne there's a security council ñoo xam ne ñoo contrôle loolu noonu.
Waaw, fu mu nekk
ñu koo def. Boobu one aspect la.
Caller yi ñu ngi Non, non, dinaa ñëwaat Non, non, dinaa ñëwaat.
Xaaral ma ñu wax, xam nga ne ma moom mu ne ministre yi foog ñu
Non, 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 MC, waa, may leen ma ñu jël call bi, may leen ma ñu jël call bi ñëwaat, because ñoom tamit si programme bi lañ bokk. You will be given the chance, dinaa la ko may. Hello caller, hello, asalaamaaleykum.
I'm not done yet.
Hello.
Yeah, brother, tur bi ak foo ñoo callee? Hello, caller. Dafa mel ni caller boobu dog nag. Please.
All right, so lii moo, this is the situation. Suñ jógee joxe boobu noonu, Minister of Health every day mu ngi jox, mu ngi binda, mu ngi am press conference. 500 million bi boo gars yi wax ni, xam nga président bi dafa clear everything si speech am. Over five categories ñoo xam ne ñoo affect state of emergency bi. Ñeen laal am na state of emergency, foog ñu leeral Gambian si. It's not about curfew. Xam nga ñu sax dañ foog ne curfew la, comme da ngaa war a teg si biir néeg bi. No, it's not about that. Normal operation yi loi bi moo change tuuti.
Waaw.
Xam nga bu njëkk bi da ngaa war a am meeting everywhere, da ngaa war a génn am meeting, public gathering everywhere.
Waaw, public, emal si public gathering, ma jël call bi, su paree nga continue from public gathering. Hello, salaamaaleykum, caller.
Salaam, na ngeen def?
Jaama rek, tur bi ak foo ñoo callee, please?
Ousmane, maa ngi callee UK.
UK, dalal nañ la si programme bi, go on. Hello, Ousmane. Ousmane, dafa mel ni moom ñàkk nañ ko. Hello, Ousmane, yaa ma dégg?
Waaw, man laa dégg, hello.
Waaw, ok, ko bismillah, go on.
Waaw, man dama bëgg a contribute towards seen discussion bi.
Ok.
Ak towards tamit feebar bu ñu ba dugga ni right now si àdduna bi right now.
Yeah.
Ñaan Yàlla, yal nañ ci génn si jaama.
Amin.
Waaw, maa ngi déglu, déglu naa suma brother bi Lamin Tamba, déglu naa Damfa, déglu naa yow tamit, ak déglu naa tamit MC Cham.
Yeah.
Waaw, waaye lu may wax nii mooy towards ñëpp la ni gars yi déglu nag, 500 million du xaalis bu ndaw. So fépp fuñ koo dugal, dañ ko war a xam fuñ koo dugal mu njëriñ ñëpp askan bi. Président Barrow tey suñ président na ñun yëpp tey, te nangul nañ ko ko, te ñu si gannaaw nañ ko jàppale tamit mu yóbbu dëkk bi. Waaye coming out of a press conference di ñëw moom kenn di def yeneen decision without any minister opposite side am bi ku ñu mun a waxal some of these decisions yuñ ko war a jëlee, because MC Cham lu mu wax, gis nañ di head of the transport union, buñ waxee press bi, moom tam ñëw na on the TV, he appreciates it, mu ñëwaat back again muy jooy, so kenn xamut which is which.
Ousmane, jërëjëf, rafetlu nañ call bi bu baax a baax.
Ok.
Waaw, ñu jël beneen caller rek, su paree ñu ñëwaat. Waaw, hello, hello, caller. Hello, good evening, sir. It seems we, ñu ngi laa dégg, mun nga ñoo jox tur bi ak fooy callee, please? Oh, boobu tamit ñàkk nañ ko. Continue.
Waaw, communication bi, xam nga ne everything ndànk la, ndànk ndànk la. Ñu ngi forthcoming, affaire bi ñu ngi ñëw ndànk ndànk. Gis nga affaire yi 500 million bi, xam nga président bi wax, leeral na wax boobu pour affaire yi health minister la allocate. Understand?
Boobu health rek
la. Health minister la allocate. Xam nga ne time boobu noonu state of emergency bi léegi fekkee day danañ ko extend. Waxtaan tamit mu ngi si biir pour affaire yi dunda bi, naka la ñoo mën a diisoo ak family heads yi, ñaata la ñu loo mën a allocate any family, naka la disbursement bi nekka. Foog waxtaan bi loolu la, mu ngi on, mu ngi on. Understand? Waaye xëy na tamit state of emergency mu end tomorrow. Kan moo xam? Ëllëg mun na ne ëllëg mu xam, mu stop. Soo stopee, ku nekk dem sa business as normal. Client yi commencé di jël, di depend, loolu la ñoo ñaan, di depend on the advice from the Ministry of Health. Su waxee ne léegi nii affaire bi laal mun nañu continuer, border bi close, waaye ñun ñi neen si nekk si réew mi, there's no problem. We can continue our normal operation. Garaatut ñu am state of emergency, garaatut ñu wàññi, garaatut ñu def nii. Understand nga? Waaye fekkee dinañ ko extend, foog loolu tamit ñëw, forthcoming. Ok, léegi comme léegi 2 weeks génnanguloo si sa biir néeg, 3 weeks, foog ñu allocate la dara boo xam ne Gambians yëpp xam nañ ne 75% they are in need of government help.
So government plan nañ loolu wala?
It's ongoing. Loolu moo tax ma ne la, because ku la dig, ku la jox ndeew, su la diggee añ, xam nga ne Minister of Health bi am na wàllam. Léegi yeneen ministre yi tamit ñoo war a toppatoo affaire dunda bi, ñoom seen wàllam muy ñëw.
Gambia am nañ xaalis boobu, Mr Dampha?
You know what we call, it's not about Gambia. Xam nga ne su affaire bi ñëwee, emergency, always you treat it as emergency. Xam nga Gambia tamit ñu foog ñu jaajëfal ak rafetal Gambian si tamit seen taxawaay, including political parties. Understand nga? Gambian si ñu ngi contribute a lot of money. Yeneen media platform yi ñu ngi def raise fund pour jàppale nguur gi. Am na citizen ñoo xam ne dañ dee jënda sanitary materials di ko joxe nguur gi. So loolu tamit, xaalis boobu tamit, da ngaa gis xaalis bu 500 million fu mu war a spend yëpp du fa war a dugga. Mooy da nga war a jënd bagage pour joxe gars yi. So xëy na tamit nguur gi tamit ñu ngi koo seetaat ndax danañ mën a jël something from that allocation, ñu plow it back to the feeding programme. Understand nga? Because ñu ngi am bagage yu bari, sanitary material yu bari ñu ngi fi. Am nañ tamit ñu ngi indi from international partners yi, ñu ngi donate Gambians yi, both cash and kind. So dañu war a jël loolu tamit ñu at least plow it back to the citizens. Waaye affaire yi nguur bi waxtaan la. Nekkul ne da ngaa topp rek nga ne lii la ñoo def. Mécanisme tamit foog nga waxtaanee ko. Loolu moo tax ma ne leen président Barrow nekkul ne koo xam ne daf dee yàkkamti si yeneen saa yi.
Waaw, moo tax nag ñu bugg a di ko laaj questions.
That's the point. It's in place. Understand nga?
Questions yi.
Xam kan moo xalaatoon de président Barrow dina ñëw rek déclaré ne 500 million dinañ ko allocate pour health department? Kan moo xalaatoon loolu? Kenn. Waaye xalaat na ko, indi na ko. Nañ dem rek. Affaire yi drivers yi concern la ñun ñëpp. Man saa su ma dem dugga si moto, du ma dee wérante ak driver. Su ma waxee ne fayal lii, man I pay it and keep quiet. Lu tax? We are dealing with emergency and emergency situation. Understand nga?
Ok.
Doo mën a blame drivers yi, doo mën a blame ñu ngi fagaru. Fine, seven people instead of 14. Léegi tamit su la bëggee jël normal pass tamit,
ñu jël call bi. Waaw, difficulty bi foofu, foog naa Gambien si ñu bëri ñu ngi ko face. Hello, caller.
Hello, suma brother.
Waaw, nuyu naa la, tur bi ak foo ñoo caller, please.
Maa ngi caller Italy.
Tur bi? Oh, boobu ñàkk nañ ko. Waaw, ñu ngi woon si affaire driver bi. Waaw, ñu jël call bi tamit ñu seet, because ñun tamit am nañ gëdda bu baax si programme bi. Hello, caller.
Hello.
Waaw, ñu ngi laa nuyu bu baax, tur bi ak foo ñoo caller?
Maa ngi tudd Ismaila, di caller from Ghana.
Ismaila, dalal nañ la si programme bi.
So much for the opportunity. I just wanted to address a few points.
Yes, please go on.
Yeah, the first point is around the transportation, and I feel that it's a little bit miscalculated or not calculated at all, because the price of fuel has not been reduced, but yet you expect the poor taxi drivers and the vehicle owners to reduce that by 50%. I feel that is unfair. The government needs to go back and study that again. And then the second thing is, when you talk about asking people to stay away from home, from their workstation, well, the government needs to study a little bit more. What are we going to do to make sure that our economy does not crumble? Yeah, these are two questions that need to be addressed, and we shouldn't have to be emotional around it or be political around it. To look at it from a patriotic point of view and make sure that our country is saved. Now, if you look at the country as we speak today, according to the Minister of Health, four cases have been confirmed, of which earlier today I saw from the Ministry of Health that two of them have been discharged and two remain, whereas more people in the quarantine will be discharged hopefully tomorrow. So my question is, why are we extending the state of emergency in the country when we are sure beyond reasonable doubt that this is all we have as we speak?
Ok, thank you very much, Ismaila. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax, moom muy caller Ghana foofu noonu. Awa Cissé. Waaw, bëgg naa dem tamit.
Suñu ñaan bi mooy affaire bi em tomorrow. Situation bi dellu back to normal, normal, normal.
Waaw, déedéet, dama bëgg a dem kañ, dama bëgg a fly dem Angleterre, ma waxtaan ak kii ni Mr Tamba tuuti. Mr Tamba, gis nañ yéen gars yi ñu nekk si diaspora bi, yéen a dee seen xaalis pour seen mbokk yi, Ñu mun a jënda dunda. Ñeneen si ñu xamante ne ni privilege nañ, ñeneen ñi dañ dee mun a am ku nekk Europe di leen dimbale xaalis. Te gis nañ yéen tamit loolu noonu hit na leen. Ba pare ñëpp réeréewuñ mbir Gambia am ñu nekk si diaspora bi, nu gaa yi dee contribuer si suñ économie bi. Yéen tamit ban impact la ngeen nekk di feel foofu noonu with regards to seen family yu nekk fii nii?
Waaw, ñun suñ impact bi mooy some of the people, am na ñenn ñoo xamante ne dañ leen put on furlough leave. Furlough leave basically means dañ laa retain, sa employer daf laa retain, daaxut la liggéey, sa liggéey yaa ngi ko amee, wante nag dangaa toog kër gi xaar liggéey. Su amut for a long time, sa employer bi mun na laa offer redundancy, nga bàyyi liggéey bi dem ut leneen wala nga relax. Waaye luñ def fii mooy the first week bu affaire si dooree di hit nit yi and the numbers start going up, coronavirus bu mu dooree di am doole, Chancellor bi and the Prime Minister and the Health Minister came out. Dañ toog, dañ wax, dañ seetaan nit ñi seen liggéeykaay yi, seen expenditure, seen dépense ak yéen ay luñ daan def. The average employee ñoo xam ne dañoo liggéeyal seen boppa, dañ am seen own business, ñuy liggéeyal nguur gi, ñuy def some other jobs, ñuy liggéeyal agency yëpp lañ consider. Dañ seet figures yi, ñu calculate, ñu ne nit ñi ne, ok, toog leen si kër gi, jar ngeen dem liggéey, mun nañoo am mortgage holiday, mun nañoo am loads of other things yoo xamante ne kenn du la toppa, kenn du la sonal pour nga mun a fay yeena yi. The key workers dañ laa just authorization, ñoomi nen ñoo mun a jéem a dem liggéey. So some of the people, ñun ñu nekk fii, suñu xaalis su dee dang doon liggéey before ñu lay la off, ñu ne la nga toog kër gi, ñu ngi jagar database.
Waaw.
Database bu paree, loo mun di lose, xaalis boo ñaaka si stay home policy bi, dañ la koo delloo, dañ la koo refund at some point.
Waaw, ñu cut la short ba pare ñu jël call bi, su paree nga continuer, because gars yi ñu ngi ma xamal ne nit yi ñu ngi call bu baax a baax. Am ku nekk si line bi, hello caller.
Hello.
Nuyu nañ la, tur bi ak foo ñoo callee, please.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Tur bi?
Mohamed Diallo.
Mohamed Diallo, fooy callee?
Maa ngi callee Kotu.
Kotu, ok, welcome si programme bi.
Di rafetlu seen programme bi trop. Allo.
Waaw, jërëjëf, continuel.
Ok, di ko gàttal rek, programme bi am na solo lool, maa ngi ko enjoy.
Jërëjëf.
Te wax ngeen benn point tamit, dafa nekk point boo xamante ne point bu am solo la.
Waaw, Mohamed boobu, Mohamed dem na. Waaw, Mr Tamba.
Comme lu ma daan explain noonu. So fu mu nee nii, man, I'm one of the victims of it. Man dama dee def consultancy for an agency and the agency is gone out of work for now. Yaa maa dégg? Am na yenn yoo xamante ne dama ko bugg a dépense. I want to help the communities back home. Ñu nekk Gambia, mun ma koo def. Eventually mun naa recover suma xaalis, dinaa ko recover, that's certain, because government bi def cater for people like me, self-employed people, people yoo xam ne ñu ngi performance industry, actors and all what not. Di nga jot sa xaalis at some point. Waaye immediately fu mu nee nii, within now and the 7th, 14th of April, xaalis fay bu ma waroon a receive, fay bi mënuma koo receive.
Ok.
So I GoFundMe.
Bala ma dogaat la tuuti, su paree ñu jël call bi ñu ñëwaat. Hello caller.
Waaw.
Hello.
Ñu ngi laa nuyu bu baax, tur bi ak foo ñoo callee?
Man la Sehu Dabo, maa ngi callee Italie.
Dalal nañ la si programme bi.
Bëggoon naa làkk si soose nag, xawma.
No problem, no problem, Mbadi, no problem. Bismillah.
Dama bugg a laajte Essa Dampha, nañ yem Gambian si nii, boy. Barrow du mun a yóbbu réew mi.
Naam.
Yow naka ngay mun a wax nit ñi toog kër, joxuloo leen lekka?
Ok, kooku dafa mel ni dañoo jégalu si caller boobu noonu. Waaw, nañ, non, bàyyil ñu lifin ko rek. Ba léegi ku bëgg a call mun naa continuer di call, di ngeen ko gis si seen screen yi foofu. Waaw, yaa ngi dégg Mr Tamba lu mu doon wax.
Comme ñoom naka la gaa yi structure wee. Ndax foog nga ne façon mécanismes yooyu noonu mun nañ ko am?
Xam nga ne lii, comme li ma la wax ne fii jombut kenn, lii aduna bi yëpp la. Aduna bi yëpp, lii pandemic la boo xam ne ñu ne ba after Second World War dara benn problème bi xaajul ko sax. Understand nga? Nekkul ne réew mu am doole o amul, because Africa, America sax ñu ngi ubbi. Ñu ne léegi dañ protect anybody who can just give them support, no problem. Ubbi na seen bopp lifin de. Understand nga? Te ñoo nekk world superpower. So da ngaa gis ne ñoom tamit mécanisme bu gaa yi def lu baax la, waaye nekkul du mën a faj tey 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 problème. Su ma dégg affaire wax yi Mr Tamba, mooy seen xaalis bi dinañ ko am, waaye there is no mechanism in place boo xam ne léegi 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 dinañ ko mën a am. Waaye dinañ ko am at some point, waaye léegi du mën a faj léegi léegi nii problème bi tey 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 bi.
Boobu du mën a
So problème tey tey bi, li nga war a dunda, lu nga war a def, loolu is another thing. Fekkee safe loo or prepare loo.
Ñu jël caller bi, ñu am ñëwaat ba ñu am moom tamit xalaatam. Hello, caller.
Hello.
Ñu ngi laa nuyu, aunty, tur bi ak foo ñoo caller?
Maa ngi tudd Sainabou Jallow, maa ngi callee Wellingara.
Sainabou, dalal nañ la ci programme bi.
Ok, jërëjëf. Man nag suma wax maa ngi ko féetale si wàllum young entrepreneurs yi Gambia.
Ok.
Especially startups yi like me. Ma starté si man because, well, I'm a seamstress, maa ngi amee atelier, and right now suñ business yi yëpp a ngi shut down. And da ngaa gis ne situation bi ni moo demee nii, people like us nga xam ne ñu ngi liggéey from hand to mouth, fooguma ne dinañ mun a am any xaalis boo xamante ne dinañ si mun a dundalee suñ boppa, and especially when you are a breadwinner and everybody is looking up to you, dafa hard. So lu ma laaj government bi moo nekk ne, right now ñun taxpayers yi lan la ñu amal, because, like, we've been paying tax and all of a sudden ñu ne la nga tëj sa boutique bi, yaa ngi war a fay rent, yaa ngi war a fay sa employees yi, and suñ la baalalu tey loolu yëpp comme loo war a fay la. So da nga gis ne things are hard on us at the moment. So ñun taxpayers yi lan la ñoo benefit from paying tax? Because at least war nañ ñoo jox even suy nekk a token sax, xam nga, ñu hold on to it, because we've been trying anyway and we are startups. Te lii, to be honest, dafa discourage a lot of startups. So please, nañ def dara and ñu tontu, ngeen tontu ma tam si loolu, su fekkee ne that guy from, naka la tuddaat, Barrow has anything to say about that.
Sainabou, thank you very much for that wonderful contribution. Moom tamit dafa mel ni dafa nekk di joytu rek. Gambians yu bëri lu ñu nekk di joytu, mu nekk critical times daal.
Very critical. Waaye lu nekk rek nañ ñaan Yàlla rek affaire bi em tomorrow. Kon ku nekk rek da nga am losses of one week, then we regain it. Su passé loolu tamit, loolu concern la boo xam ne concern bu gën a am solo la. Waaye am naa ne autorité tamit ñu ngi koo déglu, because ku nekk ku ñu la indi business, soo jaayee ñu ne GRA, GRA, government bi tax based economy la, ñu dee dugal te su paanee amee problème, da nga ko war a sóoraale, da nga ko war a xalaat.
Waaye tamit nekkuloo di aan dara pour dugal boobu tamit dina jafe. MC, lan nga séntu si government bi? Lan mooy sa expectation?
Non, Balaa ma séntu si government bi.
Ah, da nga ko bëgg a tontu.
Dafa am ma bëgg a leeral si Essa.
Ok.
Dama ne Minister of Trade, gisuma fenn fu gars yi toog ak businessman yi.
Business community bi.
Business community bi waxtaan affaire yi price yi. Dañ eewu suba teel def press release signed by President Barrow. President Barrow amul right pour sign that press release. It's wrong. Understand nga? Secondly, tey si press release bi am na businessman ku xam ne dañ ko téye, mu ngay dem court. Mu ne moom fa la gisee kayit boobu sax, mu ngi ko gisee through Facebook la xamee ne dañ yokk price, dañ wàññi price or seen price yi government. Ñoom yëguñ ko. There was no communication boo xam ne am nañ ko. Suñ jëloon business community bi toogaa ñoom wane ne lii mooy price yi government bi, ñu announce ko boo local language, ñëpp déglu ko, nga oole nga toogaa ñoom. Boo tey nguur buy def ay press release, bi naa press release, kayit boobu read naa ko ba ñaata Gambien ñooy read, ñaata Gambien ñoo xam ne fa nekk. So lu gën a am solo mooy ban wala déedéet, da nga ala ma Pare, lu gën a am solo mooy even pour nga war a joxe nombre bi sax, Honorable Omar Ceesay moo dem si benn plateforme wan ne even gars yi dañ war a joxe nombre boo xam ne tey su ñu demee gis price yi nga yokk price yi ñu mën a call ñooñu ba after la Minister of Trade joxe nombre bi.
Waaw, déedéet, continue.
So ma laa wan ne ñoom yëpp, comme lu ma la ma ne nguuri gumbo moo fi nekk, dañu làmbatu, nguuri làmbatu moo fi nekk, ñëpp ni ngeen ñoom ñëpp ay nelaw. Because tey soo xoolee tey Minister of Finance la génn leeral Gambien si this 500 million dollars, génn ko wax ko benn Gambien.
Nañ
So benn ministre Barrow kenn rek mooy génn, mooy Minister of Health moo génn waxtaan ak gan wala ay presse bi ay benn kayit announce. Du loolu, da ngaa waxtaan ak au presse bi, ñu laaj la, nga wax ak presse bi, communication ñu from there ñu xam keneen xam lu xew.
Di nga tontu léegi, waaye ñu jël call bi rek, su paree nga ñëw. Am hello call, asalaamaaleykum.
Wa alaikum salam, bro. I niŋ baara.
I niŋ baara, i too aniŋ i be koliroo ke kaŋ mintoo?
N too mu Kemo Jete le ti, n be kumandiroo ke kaŋ Italy.
Kemo, bisimilla programme o to.
Ali la programme o be interesting baake.
A baraka.
N be i la panel moolu kontoŋ na baake, you know, MC Cham Junior aniŋ Essa Dampha. Hello?
Yes, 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 yes. Please go on. Continue.
Yeah, n ka a fo anyway, ali la programme o ɲiŋ a be interesting baake, you know. Okay, nte be contribute la meŋ na, you know. Comme like, you know, mansakundaa niŋ banku diŋolu teemoo, mansakundaa ɲanta loo la banku diŋolu ye daameŋ to. Every citizen have a right, you know, m be ɲiŋ difficulty meŋ kono as far as, you know, duniyaa bee le ye a concern or something like that, you know, because niŋ i naata a jiibee, ntolu la government i be muŋ effort le ke kaŋ, you know. I ka understand, moolu la moolu be suwo kono, mennu ye a loŋ ko, you know, i be siiriŋ suwo kono, you know, baluwo maŋ soto. Niŋ i ko ɲinoo ye tenkuŋ, you know, i ka a fo netetuwo fanaŋ ye seeroo talaa, i ka a faamu.
Aha, n ka i moyi le.
Okay, so Essa Dampha, you know, ate be meŋ fo kaŋ teŋ, you know, moo buka understand, you know, MC Cham, you know, moolu ka a lamoyi le, Gambia koolu ka a lamoyi baake le, you know, aniŋ hakiloo la, you know, kotoo ke, you know, feŋ maŋ a tinna a la kuwo buuɲaata moolu la, a la kuwo diyaata moolu ye, fo a ka diyaamu ɲaameŋ, a buka politique kuu samba a la diyaamoo kono. Niŋ i naata politikoo la karoo la, you know, Essa Dampha ɲolu ka diyaamu ɲaameŋ, you know, aniŋ moolu maŋ tara wo issue ɲiŋ kono. Moolu be problemoo meŋ kono, the same thing. You know, how the way, m be way fight noo la ɲaadii le, you know, ka n faŋ tankandi kuuraŋo ɲiŋ ma, you know, ka n na banku diŋ konkoo kana duŋ n na bankoo kaŋ. Aduŋ mansakundaa le ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko, you know, i be tambi la moolu ɲaato, you know, moolu ye naa labaŋ ka bula mansakundaa nooma. Bari niŋ mansakundaa ko a be moolu le batuŋ na wolu foloo ye tambi, you know, after then mansakundaa ye naa ka bula moolu nooma.
Okay, Kemo, I would like to ask you a question. Yéen Gambian community bu nekk Italy, naka ngeen nekk di dundee jàngoro bi foofu?
But niŋ ite ko moolu foloo ye tambi, you know, ite naa
Oh, dafa mel ni nekkul di ma dégg bu baax. Hello, Kemo, i ka n moyi le?
Bala be ntolu bulu, you know. Essa Dampha niŋ a booɲoolu dammaa le mu, you know, i be moolu disturb kaŋ Gambia, you know.
Ok, dinaa ñaan suma gaay ñu kotal ma kooku because we are not here for attack, personal attack. But everybody is entitled to their own opinions.
He is done.
Yeah, but No, no, no.
man maa war a ñëw.
Waaw, daf doon, he was clarifying and, you know, he had a pending question.
Dafa ma laaj la expect si nguur bi.
Yeah.
Ba tey, nekku ne nguur bi de, even suñ police yi ak anti crime sax dañ war a waxtaan seen affaire. Nekkuñ police state. State of emergency la, loi bi tam dañ bàyyi xel ne never again leen wax. Koo téye war nga ko mën a jaare through law, due process war a am. Because suma benn xarit, balaa Barrow declare di state of emergency, génn na si guddi, ñu break ko ne ko yëguloo ne Gambia state of emergency, doo ko gën a time bii. Ba kooku jox ma information bi, ma announce loolu. Because tey ñooñu tam ne baax na tam ñu communiquer ba.
Kon kooku yaay police.
Dama call the PRO police, dama call the PRO police ba, jox ko lee complaint bi, ne ko lii xew na place sangam, K point. Mu ne ma thank you very much, nga jox ma information bi. Because tam ba tey di anti crime ak police tam dañ leen war a wax tam ne human right dafa am. Kenn war a violate human right jàmbur. Gis ni ki si mbedd bi nga daanu si kawam, dóor ko nii ak nii amut. Wala day gis ni ki place am ñëw fekk ko fa rek daanu ko tëj, forcé ko nii ak nii, dafa am loo xam ne da nga ko war a jaar. Il faut ñu jéem a wax loolu tam. Police yi ak anti crime tam ñu jéem a xool, ñu xool seen mbir tam. Dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax.
Ok. Sa expectation?
Lu ma expect, suma solution mooy, lu ma expect mooy ñu business shop yi nga xam ne ñu ngi ko tëj, nguur yi war na mën a change loolu, jox leen time from 7 suba ba xëy na ba 6 o'clock si ngoon ñu tëj. Ba nga war a tëj place 24 hours du ibbi, loolu war nañ ko mën a xoolaat. Nguur war nañ mën a gis ne Gambia fii koo fi gis tey da ngaa dem liggéey pour tey, liggéey pour ëllëg, dépense ëllëg. Kenn mënut a dénk, kenn tëj teewul fi dépense yi one week. Ñu ko am tey, xanaa ministre si ak permanent secretary ak nguur bi ñu amee loolu.
Waaw, waaye MC, ñu bëri ñu ngi wax ne safety nit yi moo gën a important business. Safety nit yi moo war a nekk priority bi.
Boobu te ko xamee yaa ngi si réew mi, tey bëgg nga am jaama. Soo amul jaama doo liggéey. Soo tey am na lu government di jëlee mesure ñu ko def. Because tey soo toogee sa kër yaa ngi xiif, te si yaa ngi nga dee tam di. Xiif dafa rey di.
Waaye foogloo ne ñoom boobu mooy seen safety measures.
Xiif dafa rey di. Protect pare tey 5 million dollars bu gaa yi di wax nii.
500 million.
500 million bu gaa yi di wax ne si ay naka pour lifin la pour Ministry of Health la. Lapitaan yaa ngi nii, garab problème la fa. Xanaa dañ war a focus more on the coronavirus. Am yeneen feebar nga xam ne ngi am tey, nga lapitaan doo am.
Waaye right now boobu moo nekk pandemic bi wala?
Am na xam ne mun naa gën a rey, malaria dafa rey instantly. Lapitaan tey ya nga ne lapitaan Banjul dafa gis garab.
Coono bu ñaa ngi ko daj fu mu nekk nii.
You were nodding your head. I'm assuming you want to respond.
So problème moo ko rek ba tey ne allocate ay
Three obvious points. Ñetti points yi. First and foremost mooy declaration Minister of Trade. When I say MC is not following, he is not following. Don't only follow the Facebook and the social media. No, declaration boobu dañ ko read all the languages, including at GRTS. Minister bi, xaaral, minister bi balaa ñu indi price bi.
No, may ko, may ko.
Mooy suñu radio, mooy suñu télévision bi. Waaye loolu lu No, No, xaaral.
No, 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 MC, MC. MC. MC, MC, may na la nga daaneel, may na la nga daaneel, may ko mu put message am bi.
Dama bëgg ñu allow suñu viewers tamit ñu mun a
Waaw, please continue. Yeah.
Gis nga déclaration bi, balaa bu ministre bi noté daal, nit ñi ñoo commencé di outcry ne price yi mu ngi dem, price yi ñu ngi dem up, abnormality mu ngi am. Ministre bi check ko ne xam ne dégg la, mu joxe press release ñu ne bagage yi na mu stay lu moo nekkoon, because there is no any alarm of any scarcity of any basic commodities. Bagage yi ñu ngi fii fees del, there is not even dara boo xam ne dafa manqué fii. All staple foods are available. So nañ desist from increasing price yoo xam ne jaru ko. Ministre bi def loolu, ñu announce ko all the major local languages in the country. Gars yi bàyyi loolu. Moo tax ministre bi ñëw ak Food Safety Authority, ñu ñëw toog, understand, with Minister of Trade, ñu check ne ok, bagage bi nii la daan jaar. Even Brikama sax am na ñu fa yokku sax, because 150,
1000, because boobu am na incident yu bëri yu fa nekk di xew, waaye dinañ jël call bi, su paree ñu ñëw waxtaan si yooyu noonu. Hello, caller.
Hello, bro, na ngeen def nag?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Tur bi ak foo ñu call, please?
Ma ne man Pa Omar laa tudd, maa ngi call England.
Pa Omar, dalal nañ la si programme bi.
Ma ne maa ngi call England, dama bëggoon a contribute si programme bi.
Waaw, you are highly welcome, sir.
Waaw, bilaay, because xam nga lii affaire yi Gambia la, ñëpp la interest.
Dëgg.
So maa ngi déglu lu MC Cham di wax, mu ngi wax lu conscious, xam nga. Because affaire si soo ne nit yi toog seen kër, da nga war a isil gaay yi dara lu tax gaay yi mun a toog seen kër. Because da nga gis ne Gambia dafa am ñoo xam ne day to day lañ dee survive, amuñ means bi, amuñ xaalis, xam nga. Ñooñu dañoo njëkk a dem. Man maa ngi doon jaay si marché bi, marché Banjul. Because suma shop bi yëpp ñu fa nekkoon, most of them dañ dee eewu dem si market bi, régler oo seen doom yi, ñu ñëw jël dépense yi. So ñooñu noonu soo leen ne ñu toog kër, naka la ñoo toogee kër ay one week, amuñ means of survival? Xam nga dañ war a xalaat baadoola yi tamit, buñ dee seet nit ñi rek, xam nga. Ba pare taxi, borom moto yi nga ne la ñu half seen customer yu gaay dee jël. Te the same thing, benn fuel bi la ñoo jënda, ñu dem ñaakaa dem, fuel bi la ñoo jënda. Moo tax léegi moto duy am. Government bi dafa war a ñëw wax a nit yi naka la ñoo def ñooñu noonu, ndax dañoo wàññi price fuel bi ak borom bitig yi suñ tëjee, ñu ne borom bitig yi tëj, ñu ngi am ay custom, ñu ngi am ay lifin, ay staffs, naka la ñoo fayee seen staff si? Di nga war a tëj ay 3 months, sa staff si naka la nga a fayee? Xam nga, moo tax government bi war dañ, président Barrow bi warut a ñëw ay recorded speech, dafa war a ñëw génn si kanami Gambia bi yëpp di wax ak gaay yi, journaliste yi toog ñu laaj ko, su waxee ñu laaj ko, mu ñëw ak finance minister sam bi ak ministre sam yi yëpp ñuy wax ak moom di ko laaj. Gambia léegi 21st century lañ nekk, dañ war a bàyyi yooyu boy, nit dañ am questions to answer.
Waaw, jaajëf, rafetlu nañ sa contribution bi bu baax a baax. Fu mu nekk nii dafa mel ni time bi mu ngi dem, waaye dinañ dellu Angleterre tamit ñu waxtaan ak Mr Lamin Tamba. Mr Tamba, xam naa ne yaa ngi bugg a tontu si ñoom yuñ doon wax, ba dinaa ko boole ak question. Lan moo nekk sa expectation si government bi?
Waaw, lu ma expect si government bi mooy, first and foremost, dama clarify a point of law with Essa Dampha, because mu ngi joxe nit ñi excuse yi kenn mënta understand. State of emergency dañ ko dee declare for one reason, yeah, to give the government and the executive sweeping powers. So a lot of decisions yu government di make, mun nañ ko make in the space of a day because of state of emergency. Looloo tax ñu ko dee declare. They don't declare state of emergency just to stop public activities, just to stop politics, just to stop movement. It gives the president, the executive, sweeping powers pour ñu mun a decide budget on the cuff, just like that. Pour ñu mun a decide policies and plans just like that. War ñoo toog muy explain nit ñi fii, mu ngi explainal nit ñi ne dafa am bureaucracy, yëfi mbooloo dafa jafe, da nga oote nit ñi ngeen toog ngeen waxtaan. No, not at a time of emergency. Barrow had 7 days balaa mu ngi koo declare. All these things Barrow daf ko war a na spell out again.
Nekkut ni nit ñi Barrow lañ nama wala dañ ko nob or something, dañ bugga mu ñëw toog ñu xool ko muy siiñ wala yooyu. No. Lu tax ñu bugga Q&A wala journalist yi ñu toog? Because journalist yi dañoo am yeneen xalaat yoo xamante ne Barrow speech writer am ak emergency committee am bi wala Council of Ministers mi dañ ko faate wala seenduñ ko buñ ko daan jox advice boobu, buñ ko daan digal, remember yooyu. Understand nga? Waaye journalist yi su ñëwee, dañoo ñëw with their itinerary, with their stuff to questions to ask. Questions yooyu mooy ne Barrow, yaa ngi tëj business, yaa ngi dégg last caller bi lu mu doon explain, very important salient points. Mu ngi doon wax nit ñi ne yéen a ngi tëj nit ñi seen business yi with no safety net. Explain leen naka ngeen koo defee. Maa ngi gis government spokesman mu ngi jéem a tey to explain the state of emergency. Okay, 90 day state of emergency. I know because I read the Gambian constitution. State of emergency says 90 days maximum, and you can extend it, but it shouldn't last longer than that. Time boobu mun nga koo gàttal. Su dee da nga faj affaire si boo xamante ne moo tax nga declare state of emergency, you can shorten it, you can declare the end of it. Why? Why does the government want to use 30 days? Why can't they say, we want to go for 21 days and then we can review it? Because Parliament mu ngi tëj. Government can declare 21 days without Parliament. Well, if Parliament comes now, Parliament can pass an act and say, okay, we give you 14 days, but on review. In fact, time bii nii, our GSM and internet providers, ISP ni, company ni, munoon nañoo jox suñ Parliament an iPad. Yeah, our parliament is what, 53 people, 53 iPad daf di dara. Munoon nañoo jox suñ parliament free internet for use only during parliamentary session. Mun nañ leen a jox iPad ñu def video conferencing. Parliament mun naa am emergency committee boo xamante ne dafa review the government's containment of COVID-19, ñu extend 14, 21 days. That 90 days bu ñoo ut nii is cynical. Yeah, I know it can be shortened. I know that for a fact. But emergency powers pour government mun a am doole pour decide lu ñoo def, fekk oote mbooloo yëpp, minister yi yëpp ak directors yëpp ñu toog. Government mun naa toog that very day ñu ne this thing is getting serious. These are the emergency powers. Dañoo decide ne, ok, ñoo xamante ne nekkuñ di liggéey, ñu ngee soona, amuñ dépense, let's take 1,000 bags ñu yóbbu ko waa Banjul tey. Nañ jël 50,000 bags ñu yóbbu ko Serekunda tey. Nañ jël 100,000 ñu yóbbu ko West Coast Region, te dañ koo distribute, nii lañ koo distribute. Wala kenn du dem liggéey. Gambia Transport Corporation, ana suñ bus yi? Bus yi dee daw to Dakar yëpp war ñoo daw this whole week because dañoo def distribution, dañoo def all regions of the Gambia. Wala GTS yi seen bus yi su dee doyuñ, mun nañoo jël private bus yi, ñu ne dañ la naa fay bés bu ne 500, 5000 lañu naa fay pour ngeen mun a yóbbu maalo ak diw ak liñoŋ, ngeen yóbbu ko Basse, ñu distribute all week. Du am cross border transport of GTS yi. Gambia Transport Corporation seen bus yi yëpp dañ koo def domestic service all week. Ñu am private bus yi, kaay leen register with the Ministry of Trade, ñu mun a distribute food worth about a month to Gambian families ñoo xamante ne seen business dafa tëj, wala families yoo xamante ne ñu ngi tëju, amuñ lu ñoo lekka, amuñ ndox, amuñ dara, wala ñeneen ñi tëju bi sax moo tax ñu feebar. Government didn't think. They ñëw rek, 500 million. Okay, cool. Barrow's gone back to his bunker. A news conference, press conference would have sorted this problem. Simple.
Ok.
Loolu laa expect. Dama expect Barrow mu toog ak health minister, trade minister, information minister or whoever, keep the 2 meter distance, ñu am news conference. Barrow knows not much. We know that. The man is limited. Yeah? Why? That's why you call the experts to be on your side. Pour question yi suñ ko laajtee, experts yi answer ko. Then other questions, Barrow is just there to motivate. Yeah, boo nekkee president, yeah, buur kaddu rek la. When Barrow gets removed from that place, he cannot make an order that will make a cat meow. He can't, because du am boobu doole.
Ok.
It's because he's president. That's why we want him to motivate people. Simple.
Dafa mel ni we running out of time, but am na nit yi ñu ngi toppa di call bu baax a baax, so ñu ngi jégalu because am call si mënuñoo jël gaay.
Ba pare ñu ngi call at the same time. So am na ku send a voice message, because mu ngi try mënut a dugga, so ñu try ñu déglu voice message bi, ñu déglu moom tamit xalaatam si programme bi.
Thank you very much, guys. This is a great program, a great show. I always follow you guys online. I just want to contribute, and my contribution is based on let us try and see things in a greater perspective rather than just sitting, talking, talking like that. Because the reason I say that, Gambia don't have the resources to help like the way Europeans are doing it. Europeans have money. Europeans, there are millions of millions of millions of taxpayers in England here. Whether you work in the private sector or you work, you know what I mean, you work privately, you are self-employed, or you work for the government, you have to pay tax. People pay their council tax, people pay all kind of bills here. In Gambia, how many people contribute towards the government budget? We have to understand we have a limited resources. Our government have a limited resources. So let us try and encourage our people, the people that are working, so that we can tackle this coronavirus. By saying people, okay, how can you set people to sit at home without giving them anything or helping them? The government cannot help everybody. Even in England here, millions of people are losing their job. In America, almost about 8 million people is going to lose their job because the government cannot bail everybody out. You know, nobody was expecting this coming. This is unexpected. So let us be honest and try to support the government through this difficult time and stop criticizing. MC Cham have nothing to offer apart from criticizing.
Ok, kooku tamit, loolu moo nekk xalaatam si programme bi, ñu rafetlu ko bu baax a baax. Voice message la doon waxee noonu because mu ngi doon try but mënut a dugg. Yow tamit dinaa la ko laaj, la moo nekk, xam naa ne seen gis-gis dina ute, waaye la moo nekk sa expectation yow si government bi?
Waaw, xam nga ne comme lu ma la waxoon rek, governance is about people, nit ñi lañ. Balaa maa ñëw comme lu mu wax si affaire yi police yi, xam nga ne state of emergency, foog nit xam ko, nit ñi xam ko, foog ñu faram-fàcceel nit ñi xam ko. It's not about curfew. Police yi, para yi yëpp danañ war a xam ne nit ñi still they can move anyhow they want it. Fajar sax mun nañoo dox. Social distancing war nañ koo lii. Bitig yi, am na bitig yi ñu ubbi. Am na yeneen place yoo xam ne dañ koy jëfandikoo affaire yi maal dunda bi, dañ koy ubbi ba tey. Waaye government wax na leen ne ngeen observe social distancing, at least 1 meter between you people.
Comme nii.
Waaw, comme lii. Understand? Yow nga lii, very good example. So loolu foog ñu explain ko, nit ñi xam ko. It's not about curfew. It's not about da nga war a 12 o'clock da nga war a dugga, 1 o'clock da nga war a door nit ñi. No, it's not about that. So lii mooy nii, ok, understand nga, tamit, comme MC lu mu waxoon ni, affaire yi government bi pour provide nit ñi lu ñu, kenn xalaatul ne Barrow dina ñëw ne allocated 500 million pour health
sector. Waaw, ñu ngi maa woon ne time bi jeex na.
Léegi am na. Nañ ñaan tamit ne government, nañ ñaan ne affaire bi stop ëllëg. Mooy loolu mooy suma ñaan bi.
Amiin, amiin.
Waaye xanaa bi de affaire bi continuer.
Naam.
Xanaa bi affaire bi continuer, government tamit dinañ jël seen matuwaay bu set.
Waaw, léegi pour gis ne naka la ñu bëgg naa ñu Ku nekk, dinaa ko njëkkee si suñu waa ji foofu noonu ci Angleterre, Lamin Tamba.
wrap up. jërëjëf, mooy suma
Lan ngaa tàggatoo ak askan bi, because waxtu bi jeex na bu baax a baax a baax.
Waaw, askan bi, suñu déglukat yi, comme lu ma doon wax rek, time bii ni is an unprecedented time for our government. Yeah, Gambia musuta face peacetime crisis bu mel ni coronavirus. Yëfi politicking dañ ko war a tegee boor, ñu booloo, ñu unite, mun a dimbale nguur gi. Ñun ñu ngi koo def because I'm involved in about five different organizations ñoo xamante ne ñu ngi def intervention in the coronavirus season bi. And I don't care ndax ku bokk si group si, from UDP, from GDC, from APRC, from DOI. Gambian laa gis tey fu mu ne nii. Essa si boppam, I don't have problems with working with him, even though he's from NPP. Barrow mu ne lan MPP. Munta pronounce own party mi. Dama kaf rek. But yeah, so in this period, it's about Gambianness, Gambia. So suñ déglukat yi, Nañ bàyyi lépp, yeah, ñu bokk a jubluwaay, ñu mun a unite, come together and kick this enemy out. Suñ defeated this enemy, this is the first peacetime crisis since bu ma nekkee somebody koo xam ne xam na àdduna naka la moo doxee. There was famine back in the 80s, but I was little then.
Okay.
This is our first peacetime crisis, and we have to tackle it as one Gambia. Nothing else. Suñ defeated coronavirus, ñu mun a xaajoo dem suñ own political parties fu ñu neex, we go back to our own affiliations.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, thank you very much. Moom dinañ ko jaajëfal bu baax a baax because Angleterre ñoom ñoo ñu raw si time. Waaye depuis buñ ko waxee, moo ngi toog dañu xaar, te rafetlu nañu am contribution am bi bu baax a baax. MC, looy tàggatoo yow tamit?
Waaw, lu ma tàggatoo Waaw, non, man moom maa ngi gërëm caller yi, di gërëm suma waa ji Essa ak Lamin Tamba ak ñëpp.
Just briefly.
Di wax ren ne Waaw, non, suma xarit la tam.
Waaye ñaar doo leen dee juboo de.
Waaw, duñ juboo, waaye suma xarit la. Waaw, en fait, lu gën a am solo rek mooy, comme ni ko Lamin waxee rek, ñoom ñëw together, because am na caller bu wax ne nañ jàppale nguur bi. Foog naa loolu ñëpp ñu ngi koo def fu mu nekk nii. Political parties yëpp ñu ngi taxaw pour jàppale nguur bi, oote pour waxta bokk si mbir bi. So foog naa lii moom, nit ki ne ñun moom fu mu jaar ñu criticize nguur bi, su defee lu baax nee na def na lu baax, su defee lu bon ñu def na lu bon, loolu kenn mënu su génnee. Jërë ngeen jëf.
Mr Dampha?
Waaw, jërëjëf. Di rafetlu suma naataango yi ne ñoom ma sekk plateau ak ñoom, MC Cham, Mr Lamin Tamba, di jaajëfal suñ callers yi tamit ñoo xam ne dañ follow programme bi all along, di leen wax ne ba next time. Di ñaax tamit ñoo xam ne ñooy security apparatus, ñu def ndànka si nit ñi, ñoo xam ne dañ dee inflate price, ñoo xam ne ñu ñaan tamit businessman yi, ñoo xam ne lii du time boo xam ne da ngaa uti profit. Nit ñi ñu ngi try ne pour at least put resources together at least to fight. Yow tamit soo amee sa maalo, soo mënee wàññi maalo sax bu baax sax, at least moo gën den pour nga at least nga yokka ko.
Thank you.
Léegi jërëjëf, jaajëf bu baax a baax. Di rafetlu yow tamit, Ablaye Cissé.
Jërëjëf.
Thank you very much.
Thank you. Jërëjëf mbokk yi, ñu ñoo ko gisandoor, ñoo ko déggandoor tamit, Eye Africa TV la. Mu nekkoon suñu réew bi nga xamante ne ni bu ama am solo la. Jaajëfal ñi nga xamante ne ñu ngi ñu doon seetaan, ñi nga xamante ni call nañ ñu, di jégalu tamit ñoo xamante ni mënuñu woon a dugg si téléphone bi, suñ ñi nga xamante ni mooy suñ guest yi di MC Cham ak Essa Dampha. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Dama ko dee wax saa yu nekk te dinaa ko bamtuwaat. Ñun Eye Africa TV, kenn deful ñu si poos, kenn moomuñu. Li nga xamante ni moom mooy intérêt askan bi, loolu la ñuy fesal si li nga xamante ni moom mooy jaww ji. Seen mbokk la Alhaji Abdoulaye Cissé. Jërë ngeen jëf, ba next week, incha Allah.
Mi fambul dem, a de tɛl una awdu. A sidɔm ya fɔ tɔk bɔt coronavirus, dis vayrɔs we bɔs pan wi ɔl. Na siriɔs sik, mek nɔbɔdi nɔ tek am lɛkɛ ple. I vɛri siriɔs. I de kil. Usay i de so, dɛn dɔkta de tɔk, dɛn wan we stɔdi am de tɔk. Lɛ wi lisin to dɛm. Dɛn se mek wi avɔyd krawd, mek wi de was wi an plɛnti tɛm, ɛn mek wi nɔ shek an. Mek wi kɔntinyu fɔ lisin to wetin dɛn de tɛl wi. If wi blo wi nos, mek wi ib am na dɔstbin. As fɔ dɛn pikin, mek wi tray mek dɛn sidɔm na os, mek dɛn de stɔdi na di redio. Ɛdyukeshɔn gi wi program. Dɛn gi dɛn pikin dɛn lɛsin, dɛn de rɔn am na redio ɛn ɔn TV. U gɛt TV, opin fɔ yu pikin. U gɛt redio, opin fɔ yu pikin. Mek dɛn go lan. In the meantime, te wetin wi de pre fɔ, mek Gɔd pul coronavirus na ya. If wi fil am, wi de na os. Wi fil se wi nɔ fil rayt, ɛn wetin de du wi, i nia di simptɔms dɛn we dɛn tɛl wi, lɛ wi kɔl dis nɔmba ya, 1025. Lɛ wi nɔ go, sidɔm na os, kɔl dis nɔmba ya, 1025, dɛn go kam ansa yu.
当国家需要你的时候，资源价值真正体现到
Cash Power bi jeex na depuis démba. Xettali ma rek nijaay, nga jëndal ma Cash Power balaa yére yi di wow. Dama paase.
Fii awma fi benn xaalis. Xaalis laa amut. Waaw, may ma tuuti rek, xaaral. Waaw, Mamadou. Waaw, ma ne, dimbale ñu rek nga yónnee ñu Cash Power léegi léegi. Suñ Cash Power moo jeex depuis démb. Ok, baax na.
Waaye yow nijaay, jaaxle naa de. Yow Mamadou, naka lam ñoo jëndalee Cash Power te fekk mu ngi bitim réew, nijaay?
Xanaa xamuloo ne ak Baluwo, fu waay mën a nekk ci bitim réew, mun naa yónnee njabootam Cash Power te du ci am benn jafe-jafe. Ni ngay def yomb na, da ngay log on to www.baluwo.com, nga jëndee courant ci compagnie yi nga xam ne ñoo saytu wàllu courant ci dëkk yu mel ni Gambia, Sénégal, Mali, Nigeria ak Sierra Leone.